Asalaamu aleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Man sama doom.
Pamante borom jëm ñaajo bi tamit.
Sama doom fan la fanaan?
Borom jëm ñaajo tamit.
Yaa ngi absent.
Kañ laay ñëw jëm ñaajo seet si la? Ah, Pamante am absenté loo de.
Jibril Gueye nee na dañoo sàcc ordinateur portable am HP Elite Book kon cinq couleurs grise. Ah, nee na ay données yu confidentielles yu bari yu am importance ñoo nekk ci biir. Waaw, képp koo xam ne nag gis na ko daal.
Mën na laa sax jox, fekk da nga ko jëndoon, mu jox la mu fay la njëgu machine.
Voilà, waaw, kon nag na nga ko woo ci 77 719 42 82.
Moo tax ma Mokkal communiqué bi.
Ah.
Démb ak léegi déglu naa ko ñetti yoon.
Bàyyi li ngay wax.
Wallaay, moo tax ñun ñoo fii ñu dañoo baax de.
Ñetti yoon.
Yéen a ngi diw rek.
Wallaahi.
Ah bon.
Wallaahi.
Ah waaye yow Alaaji, yow joxe nga information di.
Wallaahi ndeysaan.
Ñetti yoon.
Yéen a ngi nelaw may naan rek.
Wallaahi.
Ah waaye yow lii moom li ngay wax ni Alaaji garaaw na ah.
Waaw, ñetti yoon kay.
Waaw kay, voilà, léegi nag Kosuel ak Expresso ak nag Jolof Chicken, suñu xarit baa ngi noonu.
Jolof ci kanam.
Waaw kay, jàppale ne nag ñoo leen may seen émission bu mag bii nga xam ne nag mooy émission Teuss, macha Allah. Voilà, dimanche di nga ñëw yow seen di nga ñëw final bi. Ah, na nga ñëw de Mantulaay. Su ma la téelee sees te ñëwoo.
Ah, ñun kay ñu ngi koy waajal.
Aw sek Mantulaay, bu ma ko tegalee sees te ñëwul. Sama final ba alaaj.
Kañ la?
Final.
Dimanche après midi.
Dimanche. Fan Amadou Ba?
Waaw, bu ma la tegalee sees.
Papa Ndoye ñu ànd.
Kon Amadou Ba inondé wul.
Non, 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 non.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Démb laay Laay ngir def ma menacé.
Foofu. Kan mooy laay ngir?
Laay ngiri.
Kuy laay ngiri?
Foofu la bokk déggoo.
Lu mu
Nee na ma. Dig ñu foog nga war ñu nag fii ngay sëy. Waa déggoo nga bëgg. Jàppoo mooy sigi baay final bi moom boo demulee. Ñu xam ne daal wax dëgg-dëgg fonkoo sëy bi.
Dëgg dëgg alaaj nag.
Te nag ah.
Alaaj nag fi mu nekk nii nag yow nag Mantulaay nag ngarale baaxul mais ngarale la war de.
Xam nga damaa bàyyi yaay bàyyi bàyyi.
Ah déet, defal ndànk nag, da ngaa dem kër sëñ ba nag alaaji nag sëñ ba kat mooy déggoo.
Ah.
Waaw.
Ah, ma ni ànd rek waa déggoo.
Waaw.
Waaw.
Dëgg fa yàlla mooy yow.
Waaw, kenn du
Yow jàppoo lan lañ la mën a la ci instant bi
Kenn du may bopp nag ci làmmiñ de.
Jàppoo ci xol daal dara du ko dindi waaye daal déggoo daal.
Waaye man jàppoo ci xol jàppoo da mën a la.
Fa Papa Ndoy far far fa.
Farfa.
Mbubb boo ko solee jékkul.
Waaw.
Doo ko solal kaneen.
Déedéet.
Waaw.
Ah, fa laa far.
Sa baay yi ñi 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 ngeganaayoo.
Déggoo. Ak jamono deux.
Ñi ngeganaayoo bu ñu faralee ñeneen. Ñu bokkut ak ñi sa baay yi faral seen xol du neex.
Mooy tournoi bi. Jàppoo saam ak penc di lakkale.
Man déggoo laa faral.
Ñoom dañuy def levée de rideau. Dégg nga loolu? Dañuy def troisième place. Jàppoo saam ak penc. Dégg nga loolu yow Pa Moussa yaa grand parti Diop ak ñoom grand Ras ak Souleymane Fall.
Jaaji.
Jamono deux ak déggoo bu Cambérène bu Papa Ndoy ñooy jouer final.
Day ci boole bu Papa Ndoye.
Tournoi intercommunal.
Déet, Papa Ndoy moom mooy président club ba.
Papa Ndoye.
Wala mooy parrain ba wala mooy lan.
Ah, am na ci cër de, xaw ma nag lan la ci waaye am na ci cër de.
Papa Ndoy ban cër la am Boo demee xoolal da koy sagal, amul ci benn cër.
Day réunion ji rek. Parce que du ramasseur.
Papa Ndoy boo demee xoolal mooy gàddu ndox yi ak mbuus yi alaaji. Équipe bi day am yooyu yenn saa yi ñoo xam ne ñooy gàddu mbuus yi yeeg.
Ñoom seen.
Di gàddu ndox yi. Ñun xam Xam nañ lépp nu mu demee.
Ramasseur.
Ñu koy sagal rek. Asu daaba yow tam ban heure? Xamoo ban heure? Dégg nga, xam nga moom day aaye ji par Alaaji.
Man mii ngay waxal nii xaw ma heure bi de.
Bàyyi.
Day aaye ji par weekend.
Bàyyi sama jigéen bi. Alaaji, bàyyil sama jigéen bi.
Su daawa nag ndeysaan.
Moo yow.
Ñoo ngi félicité suñu Suñu dëkkandoo bi nu mu tudduti góor gi si Dieng.
Ah, ban heure la?
Moo jëkk lakk caaxi démb de.
Waaw, góor gi si Dieng waaw. Ndeysaan ci match bi. Oustaz la sax nga naan man déggoo bu Badou Fall. Papa Ndoye nee na dirigeant la ak a yomb.
Mu ne lan la dirigeant?
Nee na Dirigeant la.
Ñiy dóor ci ay Ñiy dóor ci ASC yooyu la ñu faral di wax.
Ndoye ban poste nga nekk?
Non, man dirigeant la.
Poste financier.
Fekk yoruñ fa benn poste.
Yor fa benn poste, bu yoroon poste wax ko.
En tout cas daal dimanche senda ku ñëw ma bala. Nga ne kan la?
Badou Fall ak Ndoye yan poste lañ fa yor, wax ma ko. Ndoye daal ba amoon poste dina ma ko bindal. Mu naan dirigeant. ASC kay ku ci nekk nekk dirigeant, man mii jàppoo dirigeant laa fa.
Waa léegi alaaji. Man daal sa waay. Nañu dimbali waa réew mi.
Waaw, ban heure la final bi?
Final bi 16 heures la Mantulaay.
Ñu dimbali waa réew mi.
Première heure, jàppoo Sam contre Penc la. Deuxième heure, Cambérène bu déggoo bu Cambérène bu Papa Ndoy bu Mantulaay ci bu Ndoy bu Zik FM ñooy daje ak jamono 2.
Papa Ndoye nee na membre du bureau la.
Dégg
Te ba tey waxaguñu lan. Ndoye, bul message aat, merci.
Sa jëkkër jooju moom lu mu lay message sax.
Waaw, mais Ndoye, attends, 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 Ndoye nag moomul suñu émission bi.
Vraiment.
Moo ko moo doon teg ni actionnaire la fi de.
Ah non, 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 non.
Jox ma numéro.
Bu message am ñëwati fii ci plateau bi fii ak maa ngi fi.
Papa Ndoye, il faut que Parce que Papa Ndoye.
Ah non, attends. Ndoye moomoo émission bi nag.
Ah, est-ce que tam bu tëddee ba gudd duñ ko wax ne ko émission bi actionnaire nga ca? Donc ñu mën na di ko wax ne ko sama papa yi nee nañ émission tës bi del yónnee message.
Du ci actionnaire nag, dégg ko.
Ak war rek. Ichar. Ichar mu Cheikh Béthio invité naa la na nga ñëw.
Ñeneen nee nañ ma Ndoye mooy trésorier équipe bi.
Non, dafa ndànk rek, dafa ndànk. Ndoye mi, il faut que tey ñu xamal ko carrément ne ko émission bi moom.
Gars yi neen mooy trésorier de.
Waaw. Voilà. Papa Ndoye mu mantulaay ngi nii sama goro. Kii moom mi ngi tudd Joseph Samb Alaaji. Nee na dafa for benn pochette lan bijou. Jigéen. Képp Parcelles Assainies unité 20. Képp koo xam ne réer li nga ko nag, na nga woote ci 77 215 4. Papa Ndoye. Papa Ndoye. Papa Ndoye, xanaa yow Mantulaay démb dalaa wax ne émission bi yaa ko moom. Ah, kon daal émission bee neex noonu ngay message rek.
Wax naa leen foog nga ne ci la bokk.
Papa Ndoye, ku la ci boole?
Li ma leen wax leer na de.
Papa Ndoye, yow xanaa bëggaan dalaa woo ne la ci nga.
Ah, ku la ci boole?
Mu ni. Kon yow da nga bëgg di ñëw fii fi mu ne nii di fi toog.
Ndoye mi, est-ce que tegu ma ko ci yéen?
Waa Ndoye nag, ah Ndoye. Ndoye nag, maa ngi doog a gëm ne yaay président Déggo.
Waaye yow Ndoye.
Ndoye.
Eh, Ndoye mi am na lu ci nekk.
Waa Ndoye, ku la bàyyi nga ni da ngay ñëw fii temps en temps toog ci émission bi?
Ah, yow membre bureau bi nga. Ok, mais émission bi membre lan nga bureau? Waaw.
Participant.
Ah, da nga bëgg léegi di ñëw di toog nii. Jàkkaarloog Mantulaay. Laay laay ma tax.
Waay Ndoye waay.
Laay.
Cooxaan na.
Waa laay, d'accord, merci, dégg nga.
Cooxaan na.
Waaw, ok, waaw. Ah, Papa Ndoye Alaaj nag dépassé na les cadres goro de.
Cooxaan na. Cooxaan na.
Papa Ndoye nag, il commence à exagérer.
Face la la def face. Dugg sa caaya.
Naan ma Ma yow naa xool.
Léegi collègue la, collègue.
De temps en temps. Ma ne ko jàkkaarloog Mantulaay, mu ne dina ci baax.
Collègue léegi nag collègue la.
Jërë Amary Seck.
Ay, xam nga lii tax maye sa doom di ay enquête ak li saxaar di ci baax. Mais Papa Ndoye mi sampal na ma ndënd de. Ñëw toog ci émission bi.
Te li ba ci bett mooy daw ci dara.
Waaw, c'est que moom dafa waxul di reetaan sax.
Yaa ko bàyyi. Yaa ko ci bàyyi.
Ok, d'accord.
Yow la neex de.
Moom léppam sérieux la.
Ah d'accord, bu dee léppam sérieux la, dina xam ne ñoo ko gën a sérieux fop ñun ñi jël nit ak ci noppam alaaji.
Jébbal ko.
Ak robam ak tay baasam.
Waay Ndoye waay.
C'est bien. C'est bien.
Waa Ndoye, ñu leen koy bàyyi.
Ah non, c'est bon.
Amary Seck.
Ok, c'est bon. Voilà, Mbaye Diop. Mbaye Diop, ambulant marché poisson. Waaw kay, nee na daf ñoo bëgg. Ñoo ko raw. Waaw kay.
Mbaye ñoo la gën a bëgg waay.
De ca Karaas ñëwal gaaw. Voilà, na motoy génn. Alaaji, dama doon wax ma ne la. Secteur privé national bi, alaaji, nañ leen di kaasal.
Waaw.
Nañ leen jàppale.
Waaw.
Entreprise yi, alaaji, ñiy yor ay entreprise nekk ci biir réew mi, nañ leen di jàppale.
Wallaahi.
Nii ñuy jàppale tubaab bi, nii ñuy jàppale. Ñii ne ci immobilier bi, alaaji, ñii daanu nañu, ñii ne ci tali daanu nañu, ñii di Baykatu soble yi, gis nga soble yi ñuy jël di ko gas di ko suul ndax daa nëb.
Baykatu soble yi daanu nañu. Billaahi. Waaye tibbal sa bàyyi bàyyi ñu koy yóotu.
May sa seen alaaji.
May sa seen.
Waaw, entrepreneur la, ñu ngi koy nuyu. Armeelu Géejawaay yi.
May sa seen.
Ak yenn travaux yi mu fa def. Moo tax ma koy woo di ko nuyu ak di ko féliciter.
Muy sa seen.
May sa seen la tudd, jeune entrepreneur la, maa ngi koy nuyu. Mourtada Seck, maa ngi lay siyaar di la nuyu. Xam nga démb, alaaji.
Maa ngi nuyu Mbaye Faye, entrepreneur.
Voilà, dégg nga loolu, alaaji?
Waaw.
Démb. Xam naa ne maay ba alaaji dina ma rey.
Man Mbaye
Maay ba dama ñëw ma ne ko armeelu Géejawaay yi. Bu changé wul programme bi ci diggante bi, xaw ma nag. Waaye danañ fa commencé denc normalement ajjuma ji di ñëw suba.
Au lieu mu ne ah loolu de lu baax la ak lii may ba war na ma ginnaaw di daw. Ma ne ko yow bi ñuy tabax armée lii ñoo doon ànd di manifester. Rajo bi ma yenu ko armée lu Géejawaay yi di yuuxu suba ak ngoon guddeeg bëccëg armée lu Pikine fees na Géejawaay dëkk bu amul armée. Waaye léegi ma ñëw annonce la ne la dañ fa war a commencer di rob ndax liggéey ba yemb na alaaji. Maay ba woon ma ginnaaw.
Daw dem.
Te boobu léegi ñoo ne ci xeexub armée li.
Waaw mais nag alaaji nag annonce bi dafa doy waar, dafa bizarre de. Suba la ñu fay commencé di rob.
Waaw xanaa du info. Waaw non damay laajte alaaji info la wala du info wala d'accord.
Am na yenn info yoo xam ne neexul joxe de.
Ah lan mooy neexul joxe?
Ah alaaji.
Dañuy
De waa de si anda loolu lan la lu ci ne.
Ah Aline Diop mon fils maa ngi lay nuyu bu
ah.
Ne ko papa dee buy ñëw du tàggoo.
baax. Nuyu ma waa agence bi yëpp. Ajuma la ñu fay suul.
Waaw.
En tout cas tey daal 10 heures la ñuy suul moom Isana.
Dégg nga lu bees Yaa ngi dégg ñu naan lu bees neex ba mu des bàmmeel.
Levée du corps du 10 heures. Ayo.
Bii moom kër gu bees la waaye ku nekk mi ngi naan yàlla bu mu
10 heures la wala. Ah 14 heures.
Lanti rob gi.
Waaw.
Iseen Wala suba.
am itam sama Sama baay bu baax bu génn àdduna fële campement ngi ko baay Omar Ndiaye. Ñu ngi koy jaale.
papa tam yaayam Jóge léegi Pa Gueye.
Di ko yëgal mbokk yëpp.
Mooy seedo seedo mbokk Aline Diaw yi.
Waaw.
Waajur mu jigéen moo fi jógee Pa Gueye bu marché Sam. Xale yeeg borom sare yeeg ñëpp foofu la ñuy faral toog di waxtaan ak ñoom Aline Diaw.
Ndeysaan.
Léegi la ma Pape Beye
Waay yow waay yow ana yow ana Aliou.
Xare àjjana Diaw ak fi fara Jaw ma jaw xoor.
Ak bëgg lu rafet. Ak bëgg lu rafet. Yow.
Wax lu baax.
Ziar.
Ma jaw xoor maram caam.
Ziar bu baax.
Kër gam dëkk de laa bëgg a tuxu sax alaaji am fa néeg ak saal bu dee xëj na fa.
Ah.
Loolu ndax lan.
Ndaanaan dee ca koñ ba yëpp fa lañ tuxu. Kër ga jaw de.
Ndaanaan yu baax.
Ndax la.
Waaw ak jabar ja nekk de.
Baadu kii.
Omar Seck fa la luwe.
Baadu kii.
Fa la ne jaw fa la ne. Pambay rakku nee na Mbaye dégg naa ñëw na fa ak jabar ja. Iba fa la ne. Ndaanaan ca koñ ba man kay koñ foofu moom alaaji il faut ma jéem faa wut nekk.
Baadu Baadu aw bi.
Benn immeuble. Ah non non du awa bi de.
Aw bi dëkku fa.
Yaakaar naa ñetteel bi la xaw ma ñeenteel.
Waaw kër ga dese na neex. Kër gu dee ba nekkul.
Tesu tey bi alaaji.
Kër gu dee ba nekkul.
Yow noppil suñu tesu démb ba dellu si na. Waaja ca Guinée. Seexanda waaja ca Guinée. Ah ñëw na de. Jabaram ja. Wax na. Nee na la yóbbu jëkkër ja. Effectivement. Nday ja la def la waaye ndekete lekk la. Ndax moom ndaw si xam na affaire yooyu niñ koy defee.
Lekk comment.
Ah nañ ko déglu rek Cheikh jox ma jabar ji.
Ko jox lekk gi.
Li ma mën a expliqué bi fii lañ nekk Dakar maag suma yaay ak sumay rakk. Léegi yàlla def ñu gisante mu takk ma. Ñu dem dëkk ba mu takk ma. Léegi nag bi ñu gisee ci bi ma amee suma taaw ñu dem dëkk ba ci la ko tudd ñu histoire moom daanaka marché ngelaw laa ko xamee, marché ngelaw la doon ñëwee. Mu tudd Boubacar Camara. Léegi nag ñu nekk maag moom ñu patienté ba ma am ci doom bu tudd Fatoumata Camara, mooy ki ñu doon tuddal noonu laa wax, ak fa ak kii Mariama Camara ak Sophie Camara, mooy ki ma mujj ki ma mujj boot nag. Bi muy dem boobu daanaka diis naa, boobu diis naa. Moom bi yaayam yóbbante affaire boobu mooy wooj bi, mooy loolu gaa yi def.
D'accord, loolu avant loolu bi ngeen di xamante la woon quoi.
Waaw, bi ñu xamante, bi ma takkee. Bi ñu xamante noonu ba ma am ak moom ay doom. Ci la yaayam yóbbante loolu nag. Ma man lekk naa ci maag xale yi ñu lekk, waaye boobu xamuñ ni mu demee, mais biñ ko lekkee ba pare après daanaka weer la fi am mu ne moom day dem.
Ok, d'accord, léegi su ma la déggee yéen ñaar da ngeen xamante woon fii, mu takk la ci farata ak sunna, ngeen di sëy.
Waaw.
Ba ngeen am ñetti doom.
Ñetti doom.
Yaayam ci la ko yóbbante lekk.
Waaw, mooy wooj yooyu ñuy def, li wooj bi ñuy def. Mu nekkoon sunguf, mooy kenda, mooy li ñuy wax kenda, mooy sunguf mettitu bi ñuy dëbb. Ak ay pataas. Léegi ma ñu lekk ci, mu jox ma, ma lekk ci ma suma xale yi. Léegi ñaar bu ci lekkee bi yàggul dara ci bi mu am amee weer ci la leen man de damay dem Guinée. Ma ne ko dem Guinée, mu ne waaw. Léegi nag bi ñu amee semaine, ah, ci la ne sama papa ñëw fi, sama nijaay ñëw fi, ñu tase. Léegi mu ne leen damaa bëgg a dem Guinée. Ñu ne leen, ñu ne mu ne ñooñu, ñu ne ko kañ ngay dem? Mu ne xamaguma kañ ngay dem, waaye dinaa dem nag. Sama papa yi ne ko wax dëgg ki jigéen la, bu fekkee ne boo demee di yóbbante ñu xam ci li nga ne, Wax dëgg sa soxna la, kon mu toog xaar. Mu ne leen waaw, yàlla daal baax na, bu ma demee daal dinaa def tout su ma mënee yóbbante bi yóbbante. Ñu ne waaw. Léegi nag bi ñu amee 3 semaine, fekk sama papa yi ñibbi, ndax village lañ jóge woon. Léegi bi ma amee 3 semaine, ci la ñëw ci restaurant bi fi may liggéeyee, ndax da doon def mu toog ba 6 heures fi may liggéey ci restaurant bi. Mu ñëw toog ndeysaan, toog ñuy waxtaan di waxtaan ba ñuy jeexal li ñuy jaay, ñu ne ji su néeg bi ñu wéewu. Léegi nag benn jour mu ñëw jël ci sama doom boobu bi ma ëmbee noonu, ki ma doon ki ma ferental bi, ci la ko jël ne borom restaurant bi la moom, ne ko man damaa bëgg a waaye Kumba fu mu toll nii munu ma ko wax ne damay dem ndax day métti ci moom. Léegi nag dama bëgg nag delloo caabi bi mën a dem. Léegi nag kooku it waxul ma dara. Léegi nag ñu dem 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 ba buñ doon ñëw, mu romb ma di waaxu, ma ne ko foo jëm? Man maa ngi ñëw léegi. Ndekete boobu moom boobu ci lay dem. Léegi nag ñu toog ba 6 heures buñ doon ñëw, gisuma ko. 11 heures, 9 heures, 10 heures, 11 heures, mille gisuma ko. Ma ne man daal Lazare jaaxal na. Ci laa bo suma doom bi ferental bi ak suma ëmb dem ci benn kër xaritam. Ma foofu kooku ne ma kooku la, ma ne ko man la Kumba. Ma ne ko ana sama, mu ne ma dem na Guinée tey. Ci laa soog a xam ne Lazare dem na. Mais guddi keroog dafa mel ni sama téeméeri guddi. Waaw. Léegi nag mu dem yóbbante na daal ñetti yoon, mais mu jóge déggatuma ko, gisatuma ko ba mu am 10 at. Ba mu am 10 at ndax ama fu ma ko war a woo. Léegi nag man maa doon liggéey di daan sama doole, di yëkkati sama xaalis di jox sama yaay, sama yaay di ma jàppale. Bu fi mu ne nii daanaka sama taaw bi am na ñaari doom. Ki topp ci taaw bi am na ñeenti doom, muy Fatmata Camara, moom mu am ñaari doom. Mariama Camara am ñeenti doom. Ku mujj ki ma ëmboon nag te juddoowul ci kanamam am na ñaari doom, ndax dafa amoon mooy li doon daane xale yi.
Xale bi mu bàyyi woon nga ëmb bi muy dem, xale boobu actuellement nii mag la, góor la wala jigéen, mag wala?
Jigéen la, moo tudd Sophie Camara.
Ok, moom dafa am jëkkër.
Waaw, am na jëkkër bu am ñaari doom.
Am na jëkkër ba am ñaari doom, boobaak moom kon xamul papaam.
Xamu ko, xamul papaam.
Te léegi yow sa borom kër ba mu doon dem dala waxoon day dem ñëwaat wala dala waxoon day dem toog fa?
Daf ma ne woon day dem ñëwaat, mais mujj bi ci la oote. Bi mu mujjee oote, xam nga ñoom cassette lañ xam. Ci la yóbbante nag cassette boobu ne man du ma fàtte samay doom mukk ci àdduna, waaye fi mu ne nii damay dem ba bëgg a ñëw waaye dootu mënatumaa ñëw, damay dem ba bëgg a ñëw waaye mënatumaa ñëw. Mais ñu ne amuñ moyen ndax boobu cabine moo xew, boobu cabine am. Léegi nag ñu téléphone bi muy léegi ci portable bi loolu du am, waaye ñun def nañ tout waaye moyen bi moo amut. Boobu daal boobu laa ko gëj a dégg nag ba mu am 10 at.
Ok, d'accord. Léegi yow bi nga toogee 10 ans gisoo ko, déggoo ko, léegi yow jéem nga def ay recherche wala nga jéem a dem Guinée wala nga jéem a xool ci moom ci la la nekk?
Te moyen boobu la am. Man xam nga côté bu mu dëkkee ci Guinée moom Conakry la wax na fa la dëkk, mais nag xam nga boo amul moyen ah yooyu yëpp mënoo koo lijjanti, loolu la. Ah, loolu moom ma jàpp ba fi mu ne nii bi ma demee ci village la ci lañ ma maye ci laa sëy ba fi mu ne nii am naa ñetti doom yu góor ak ñaari doom yu jigéen.
Ah, fi mu nekk nii yow am nga beneen borom kër?
Waaw, am naa beneen borom kër, mais am naa ak moom ñetti doom yu góor ak benn ñaari jigéen, waaw. Waaw.
D'accord, parce que da nga toog lu yàgg xamatoo moom ci lan la nekk. Après bon l'islam tas sëy bi.
Sama yaay, waaw, sama yaay yërëm ma ne ma ko bay fi métti na, boobu 8 at laa am bi ma sama yaay di wax ne yëf yi métti na, 8 at laa am, ndax man dama doon daw di ñëw sama yaay di daw di xale xale yi. Léegi nag mun ma sonn nga, ma ne ko déedéet yaa mu ne ama comme dem na te mu ci problème, mu ne aman ko naa ko xaaral ko keneen dem na bo am. Léegi nag bi ma amee 8 at ci la ma sama yaay ne sonn nga, ma ne ko waaw, ma ne ko comme moom dem na te wax dëgg dana wax na li mu wax naa muñal muñal rek. Bi ñu ci tegee 2 at nag ci la métti lool ci man. Yaa ngi dégg? Yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg.
Lool ci man. Sama yaay ñooy ñibbi Tabaski, ma ne sama yaay mu ne ama ne ko dootuma def Tabaski. Mu ree ne ma Kumba da ngay wax rek, ma ne ko wallaay yaa dootuma def. Ci laa dem nag, ci la ma sama papa may borom kër. Ba léegi nag xale bi day laajte pour papaam, mais man amoon ma bu mën koo gis looloo tax.
Nga ne xale bi day lay laaj papaam.
Waaw, mu mujj gi da ko doon laaj, mu ne xamul papaam, gisu ko. Waaw. Léegi nag mooy bi ma ko kiyee nag laa xamul ba tey jii gis nga li yàlla def nii tey.
D'accord, yéen bi ngeen toogee dégg ay nit ñëw ci rajo bi wax ba tudd sa turu borom kër, tudd sa ay doomam, ñoom lan la def ci yéen?
Li mu def ci
Dégguma la.
Ma ne li mu def ci ñun métti na, ndax ñun dañoo ñëw fi suma rakk yaay doomam dañuy tuddal fi ñu ñëw ci ngénte li jóge Kaolack.
Léegi nag dafa am ñu ñu dëkkaloon fii ñaari tali. Yaa ngi may dégg? Waaw, mu ngo kii nii ki ma jox ko bi moo ko wax Njaaya. Bi mu ko waxee Njaaya nag ci la tombé.
Ok, yéen test bi muy daw dafa tombé ngeen jóge dëkk ba ñëw Dakar xew.
Waaw, mu ngoo ci benn xew, suma rakk yaay moom la ñu tuddal doomam fii. Mu ñëw ci xew ci lañu ko kii wax nag. Léegi nag mu jógee suñu mbokk yi ko ci dégg nag woote. Ndax wax suma turu papa, wax suma tur ak suma turu rakk.
Yow en personne, est-ce que demoo woon ba considéré na léegi waa ji comme tonga lu mat ay 10 at déggoo ko, jàppoo woon ne dafa dee?
Man xalaatuma woon ne yéen sax damay toog suma xel ne ci moom, xalaatuma woon ne mu ngi dund. Affaire bi métti na ma nag, parce que nga toog bu am ak moom ñetti doom, gisatoo ko, déggatoo ko, métti na ci xol, te yow xamoo foo ko war a wëree. Métti na. Métti man métti na ci man, mais ci moom la gën a métti, moom mi nga xam ne war na ay doomam, ay doomam gannaaw. Te gisu leen, déggu leen. Ndax man maa ngi gis sama doom. Te moom leen ak ni mu doon ci dugg dafa bëgg toog. Wax dëgg métti na, métti na ñu ñaar, métti na, mais loo gis ci àddina dañ koy muñ. Loo doo ci jëlee.
D'accord, léegi nag waaw, maa ngi lay dégg bu baax. Waaw, léegi nag bi nga demee ba xamante ne nii léegi dégg nga li ci xew lépp ak ni mu demee, léegi fi mu nekk nii yow sa taxawaay lan la? Dégguma la.
Taxawaay, suma taxawaay. Yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg.
Suma taxawaay de mooy nañ fexe tout bu xale yi mun a wax ak moom. Mun ko jot, mun a wax ak moom. Parce que pour xelam toog. Waaw. Man mii su ma ko mënee jot sax, jot ko mën a wax ak moom. Ndax ci ngor lañ nekk, ci lañ ànd, ci lañ nekk ba fii nii Yàlla def nii tey. Kon nag man maa ngi sant Yàlla parce que mosuma war a toog ko xam ne lii dina mos a am. Waaw, yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg bu baax.
Waaw, loolu la.
Affaire bi dalaa jëlee kaw daal.
Daf maa jëlee kaw ndax sama rakk dafa jooy moom. Biñ ko waxee dafa commencé te ñun xamuñ, ñu ngi toog xëy na, mais dañu xamuñ nu mu jooy. Ndax ñun après nag ci lañ xam naka la. Léegi nag suñu dëkkoon ñaari tali tamit, suñu dëkkoon ñaari tali, yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg.
Suñu dëkkoon ñaari tali, ñi ñu dëkkaloon foofu moom ñoom xamoon nañ ko, kooku jëkkëram moo woote tey di ko wax suma yaay. Mu ne ni mboolem ku ko xamoon fi mu ne nii yaa ngi ñuy woo di ko wax ko dégg affaire bi. Ñun nag wax dëgg fii lañ ko yëg. Léegi yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg, waaw.
Waaw, noonu la demee.
Waaw, d'accord, kon boo amaatul loo ci dolli, jërëjëf.
Léegi man li may def, ni ñuy def ba jot ko kay moom lay wax.
Waaw, d'accord, léegi dinañ ko coordonner parce que ñoom moom xamuñu ko ñun, mais dafa ki fi ñëw, dafa am ku fi ñëw, maanaam mu jooytu ko problème bi, kooku ñëw ci rajo bi jooytu ko fi.
Waaw.
Waaw, dinañ fexe ba ngeen déggante ci kàttanu Yàlla.
Ma ne ñun Kaolack lañ dëkk, mais dëkk bi ñuy wax Altu Ngaan.
Altu Ngaan ngeen dëkk ci Kaolack.
Ngaan ci Kaolack, ci tali bi juste lañ ne.
Waaw. D'accord.
Waaw.
D'accord.
Altu Ngaan rek, waaw.
D'accord, jërëjëf, merci beaucoup.
Waaw, jërëjëf. Waaw.
Man way naa laay, yow de dem nga bay ma. Man way naa laay, yow de wetal nga ma.
Waa, mais kii tamit nag, kii tam lan moo koy jëli tamit? Am na fi ay sët de ndekete, ndax doomam yi nee na kenn ki am na ñetti bant.
Ah ouais.
Waaw, keneen ki ñeenti bant, keneen ki ñaar, ñetti doomam yëpp ñu ngi sëy.
Waaw.
Moom ba muy dem kam ko bàyyeeloon mu wan lor.
Waaw.
Moom ba waa ji dem moom dafa wanoon lor.
Waaw.
Caat mi sëy na léegi ba am ñaari bant.
Waaw. Waaw, mais Kon yow lii nekkul daaw di.
kon yàgg na.
Waaw, yow lii yàgg na. Kenn ki lañ doon tuddal démb ñoom ca tudd ba la seen mbokk yi daje ni ko yow lan yóbbu tës. Tudd ma dafa mujj soppaliku.
Ay jooy.
Ay jooy.
Oh.
Doom ji dafa jooy ba mënul wax, jéem nañoo wax ak moom ba sonn, mais mënul yëkkati benn moo ndax jooy.
Oh.
Femme bi nga xam ne nag moo njëkk ñëw. Femme bi nga xam ne moom la Guinéen bi yóbbante. Su mënee ñëw ci rajo bi ci kattanu borom bi mu gisee ak madame Dramé bàyyi fi contact am dinañu gënal parce que dañoo perdre contact bi. Donc femme boobu nañu dimbali rek te Yàlla tax mu ñëwaat ci rajo bi. Yow mi nga xam ne Guinéen bi yow la yónni woon ngir nga seet Kumba Sall mi ak i njabootam, ñëwaatal ci rajo bi nga laajte madame Dramé, nga bàyyi fa sa contact wala nga laajte ma ci Moussa, incha Allah.
Moom la waa ji yóbbante woon jëkkër ji.
Démb moo wax moom la jëkkër ji yóbbante woon pour mu wëral ko njabootam gi. Femme boobu na bu mënee ñëw fii rek ngir Yàlla jàpp ci rek te Yàlla rek tax. Andi fi ay contact ngir ñu mën ko woo, mën ko booleeg famille bii nii.
Gars yi dañoo ñëw. Kooku.
Kooku xam naa fi ne ko gis ni mag la.
Allo ay.
Kan la?
Paa bi.
Dégg li mu wax, nee na mag la. Nee na dafa dem.
Allo.
Ndeysaan.
Ñu lay maamam ji def na lu mu xamul soog a dee.
Wallaay wallaay.
Allo.
Fi ma Rek fi mu ne ko joxee ñaari série, ndeysaan.
Kooku? Ah ah, waa Aba, ci loo ne?
Ziar naa la.
Waa, delloo ziar.
Ah, sa match bi dinaa teew de.
Ah, boo ko deful kay, xam nga ne yow man xam nga sama jikko moom.
Non, yow kay tournoi yow organisé foofu moom sport ma ñëw.
Ah.
Naa ci bële.
Ah.
Ñëwoon naa ci bële.
Waaye man kay maa ngi jéem a xool sax nan laay invité Madi Touré Gayen.
Waaw,
Ah, Madi xanaa.
Waaw, ak El Hadj Diouf.
Waaw.
El Hadj Diouf kat man sama, ah, El Hadj Diouf sama xarit la de. Yooyu mu def noonu tam taxul ma ba ko de. Waaye teewul ba ma wax naa sama xalaat ca mbir ma.
Non, wax nga ko sax, teg nga si ne sama xarit la.
Non, loolu du dañ Diouf. Dama koo bëgg. Alaaji, dama koo bëgg di.
Moom El Hadj Diouf.
El Hadj Diouf, Alaaji Diouf, ala yow Alaaji Mansour. Alaaji Diouf de man mooy sama jour. Duma ko tëkkale kenn.
Te mooy sa xarit.
Te mooy sama xarit. Sama xarit. Yaay laa.
Maa ko fekkee ba tàyyi.
Ah, sama xarit la.
Waaw.
Diouf yi. Pourtant waajuram bu jigéen laa dajal fii ci dëj bi, dëju soxna wu monsieur Soumaré mii nii, caisse sécurité sociale.
Waaw.
Waaw, yaa ngi Maire Ndioufa.
directeur Soumaré. Waaw, ndeysaan.
Xamee ma ko woon sax. Mu ne ma Amet. Man la Ndioufa yaayu Alaaji Diouf. Mu ne ko eh maire.
Ndeysaan.
Mu ne ma dama ne bàyyil nag sama monsieur le maire bi. Fekk Mansour a ngi toog.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mansour.
Waaw, Mansour.
Mansour.
Mu Alaaji maa fay.
Déedéet, càmmiñal Marème.
Tey Mansour càmmiñal Marème.
Voilà, tey Mansour càmmiñal Marème Faye la.
Waxoo Mansour.
Non, waxuma Mansour mu Alaaji Maar Faye.
Góoru madame Diouf.
Waaw, ak Aïda Diagne.
Ak Aïda Diagne.
Càmmiñal Alaaji Coro Faye. Soxna Faye ak Fatou Faye. Dëkk Sauvegarde, nekk booru Baaw Baab. Waxuma Mansour Faye moom.
Tuddee sama xel dem sama yaay ji, ma yeesalaat ñaan ci moom. Adja Ndeye Codou, yal na ko Yàlla xale.
Amiin allahu.
Yal na Yàlla woyofal suuf ci kawam.
Aba, na nga ñëw de, dégg nga.
Yal na ko Yàlla yërëm.
Waaw, dinaa ñëw, mais Mantu laay moom Mantu. Mais man bu doon naa la dégg officiel, mais première fois ma la doon gis yow sport sa équipe boobu nga àndul stade Demba Diop benn final xaw ma.
Jàppoo.
Waaw, jàppoo la woon de.
Jàppoo la.
Demba Diop.
Gëj naa dem final de.
Jàppoo la woon, jàppoo.
Waaw, Demba Diop, waaw, benn final.
Xanaa jàppoo gu njëkk ga la.
Cambérène moo amatul nawet alaaj nuy nawetaane, amuñu infrastructure.
Jàppoo gu njëkk ga la.
Xoolal Cambérène benn stade amatu fa. Nu ñuy nawetaane ay aba nañ ci wax.
Mais lu tax doo leen dem ci yeneen stade yi?
Dañuy loué ay parcelle lañ doon dem du loué, parcelle dafa amati stade.
Waaw, parce que seen stade boobu lañ ko tëj
Parcelle toj nañ ko di ko defar, pareegul, ñu daan dem Léopold.
Waaw.
Léopold léegi sën la.
Kon yéen même bu dul corona gi daaw jéeg amoo leen nawetaan.
Ñun gëj nañ am nawetaan de.
Bàyyi li ngay wax.
Ci tournoi la ñuy kalangaat, xam nga ni déggoo bu jógee Cambérène dem ba Guédiawaye di kalangaat.
Yéen kay sagal naa leen kon.
Jàppoo gu njëkk ga la.
Ca nawetaan gu njëkk ga.
Waaw, ca nawetaan gu jàppoo gu njëkk ga.
Li ñaaw na.
Yéen seen kaw mbaaw am na stade Alassane Djigo ñu defaraat ko, ñeneen ak ñeneen ay stade, seen stade boobu nekk fa rek.
Ah, garaawul, amul problème léegi.
Ñun léegi Guédiawaye lañ di dem de di jouer ji ay tournoi.
Kay Géejawaay ngeen bokk léegi ma ne.
Waaw.
Waa léegi garaawul, léegi foo nekk nii nañ muñ rek.
Voilà, merci beaucoup El Hadj. Yéen ñi choisir autoroute bi bàyyi ko Colobane, bu fekkee da ngeen wutali échangeur bu Malick Sy, bu ngeen ko jubee da ngeen patienté derrière deux files de voiture. Bu fekkee aussi da ngeen bàyyi ko échangeur bu Cyrnos, bu fekkee am nga choix bi da ngay jaar ci ko échangeur bi wutali axe bi di Malick Sy vers la RTS, nga xam ne xaw naa yéex ci ñaari sens yëpp, wala boog nga jaaree ko ci ancienne route marine, yaa ngi jëm fële nga xam moom mooy place Demba Dupont, foofu la aussi daa ralenti, mais c'est pas la très très grande affluence. Mais boo fa egsee, surtout ñu bàyyi ko Grand Théâtre, mën nañ patienté ci rond point bi daal di mën a progresser wutali fi nga xam mooy place de l'Indépendance. Su ko defee aussi sur l'axe échangeur Malick Sy vers la RTS xaw naa yéexandi. Su ko defee su ngeen amee accès ci rond point bi rek, allée Centenaire moom c'est dégagé, mën nga progresser wutali caserne Samba Diéry Diallo, wala boog bu fekkee da nga jël deux voies allée Papa Gueye Fall di progresser vers Petersen, axe boobu la aussi yéex na. Su ko defee foofu ngeen bàyyi ko jëm fi nga xam moom mooy rond point Poste Médina, c'est dégagé en ce moment, mun ngeen circuler si boobu le tracé, El Hadj.
Fay ok, aywa Cheikh, ñëwal.
Vous êtes nouveau bachelier ou étudiant à la recherche d'une formation de qualité? EMIA, Université africaine des sciences et technologies, vous propose pour la rentrée académique des licences en agronomie, génie civil, énergie renouvelable, électrotechnique, informatique réseau, management appliqué, gestion et développement des organisations, gouvernance publique. Pour plus d'informations sur nos filières, veuillez visiter notre site web www.emia-6sn.com ou appelez-nous au 33 824 63 10 ou au 77 669 61 61. Adresse Sicap Foire, EMIA, l'école des leaders du développement durable.
Mën nga setal sa kër te doo yàq ndox.
Lu
Saviez-vous, l'eau qui arrive dans votre verre en passant par votre robinet vient du lac de Guiers. Un parcours long et laborieux. Consommons-la de manière responsable. Yaxanal ndox mi. Ceci est un message de Sen'Eau.
Dañ koy yaxanal buñ ko defee ñu mën a am.
Ku bëgg lu baax kaay fii Jolof Chicken moo ne.
Kan moo mën a expliquer succès wu Jolof Chicken? Jolof Chicken fii ci Ndakaaru, Jolof Chicken ci réew mi yépp. Ouverture Jolof Chicken Touba, yéen a ko doon laaj. Ñii doon jël oto loué ko mu ñëw ba Ndakaaru jënd Jolof Chicken di delluwaat ba Touba, loolu jeex na tey, ndaxte Jolof Chicken am na ca Touba. Le 21 août la ñuy ubbi Jolof Chicken bu nekk Touba, janoo ak marché Xayra, ci wetu Sekuba ak La Poste. Gannaaw Jolof Chicken Touba, dañu ubbi Jolof Chicken Nord Foire le 28 août. Jolof Chicken Nord Foire le 28 août, ca wetu rond-point yëngu leen, janoo ak rond-point unité 26. Jolof Chicken Nord Foire le 28 la ñu koy ubbi. Waaye nag Jolof Chicken mi ngi waajal ubbite Jolof Chicken Bargny, Jolof Chicken Kër Massar, Jolof Chicken Louga, Jolof Chicken Tivaouane, Jolof Chicken Kaolack, Jolof Chicken Médina Rue 6.
Sénégal ba pare ngi.
Kon nag jàpp leen date bu baax baa ngoog, Touba le 21 août la ñuy ubbi Jolof Chicken jano ak marché Xayra, ci wetu Sekuba ak La Poste. Jolof Chicken Nord Foire le 28 août, jano ak rond-point yëngu leen, en face rond-point unité 26. Bientôt Jolof Chicken Bargny, Keur Massar, Louga, Tivaouane, Kaolack, Rue 6. Jolof Chicken, une fierté bien sénégalaise.
Jolof Chicken ak croustillant teneer, commandel rek ñu livré la.
Novelas mi ma gunge ci sama kër gi ba xet gi neex, duma toog duma tàyyi, man daal dama koy wëri. Parfum Novelas suñ ko pis ki kër gi xet gi day neex. Parfum Novelas mooy waaja. Lii mooy parfum Novelas, parfum bi dafa neex, forest bi dafa neex, saxaaba bi dafa neex. Lii mooy parfum Novelas, parfum bi dafa neex, almadina boo ko pompé xet gi day gunguni. Lii mooy parfum Novela, baxuur bi dafa neex, brise marine bi ak yëpp a neex.
Dieu existe. Et depuis lors, il a tout créé, même la radio. Ne l'oubliez jamais. Zik FM Dakar.
Ah, comme que moom fi mu nekk nii daal, ndaw si fi ñëwoon démb daal, alaaj, nañu dimbali rek. Ñu jéem koo gis nag, bu ko defee daal mu wax ak njabootu ko ñii nii. Dégg nga.
Ndeysaan.
Deuxième tës bi nag, alaaji. Ndaw si nee na moom mayoon nañ ko waaj. Farata Yàlla sunas Muhammad sallallahu alayhi wasallam. 2007. Lañ takk sëy ba.
2007.
Waaw, lañu sëy.
Waaw.
Nes tut sëy ba tas. Waaye ba muy ñibbi ëmb la yóbbaale. Déglu de.
Bu baax lay déglu.
Ba mu wasinee, jëkkër ji ne ko doom ji juruma ko. Ñu ne ci léewtoo tey suba ginnaaw suba nii ak nii ak nii ba doom ja ba doom ja juddu léegi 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 ab diir, jëkkër ja nangu ne léegi moo jur doom ci. Ñu dawalub diir, ñu takkaat sëy ba. Déglu li ma lay wax di. Ñu takkaat sëy ba.
Deuxième fois.
Waaw. Ñu necca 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 benn dere reet, mu ne ko yeeyuwaat naa la.
Encore.
Ndeke ba muy demit daa yóbbaale
ëmbaat na. Ay waaye ndaw.
Moom mi ngi tuumaal sax jëkkër ji ci biir naan waa ji daal ëmb lay bañ. Waaw, mooy yooyu nag.
Takk sa soxna ci farata ak sunna.
Non, du ma ne nag waa ji noonu la mel, mais am na ñoo xam ni moom boo ëmbee moom day mel ni moom saa yi dañ leen di xabtal sa kaw, dégg nga.
Ah bon.
Dañuy daw.
Léegi alaaj mu demati noonu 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 ba mu wasin. Su ma juumulee ñu mayewaat leen de.
Encore. Waaye yow ñii ñoo gën a nobante. Encore.
Léegi nag moom daal bañ na. Nii ba sëy ba yàquwaat.
Muy ñetteel bu tas. Boobu de ba baax da zaw ji la.
Léegi nag alaaji, xam nga lan mooy coow li? Faf sax nag yam jotoon nangoo ko néew sax nee na nangootul dara.
Moom waa ji.
Waaw. Jabaram ji mu nekkal nii nag da leen di gaaral. Naan sama jëkkër jurul ñii. Loolu naqari na femme bi. Beneen bi ko naqari, ñoo bokk benn koñ. Da leen di romb ci motoom di dem ak a dikk.
Waa ji.
Waaw.
Waaw.
Dégg.
Di yebi xale.
Beneen bi mooy yëpp ay gone daal di bëgganteeg ñoom ak yooyu. Moom ndaw si mooy wax de.
Ay gelam la yeb ci moto bi.
Waaw, farantoo ko gelam.
Waaw, moom comme nekkatu jabar waa ji ki lu muy contrôler loolu mooy itam.
Ah dee, defal ndànk, moom mooy bàyyi doomam.
Ah, mooy bàyyi doomam.
Ba pare ñu bokk benn koñ.
Nekkatu jabar.
Ah, ba pare geli na ci moto bi di yónnee doom.
Yoonam nekku ci.
Waaw.
Yoonam nekku ci.
Ah, geli na ci moto bi di yónnee doom.
Comme waa ji jabaram a nga fa daal, jabaram mooy lijjanti loolu, mais pas moom, ndax sëyatul ak moom.
Ah déet, déet, déet.
Ah déet.
Déet, bàyyi doomam.
Ah déedéet, ah déedéet. Bu def yu fi doyee di kay ci ay doomam.
Ban doye di?
Ah, jël yi ci moto bi la ñu ne di yónni doom yi.
Ah waaw.
Ñoo bokk koñ bi.
Ci selon ay waxam.
Waaw, loolu laa wax.
Selon ay waxam moom.
Waaw.
Soo xam nañuy référé wu.
Léegi Cheikh, jox ñu ndaw si ne ci xat-xat wi.
Ma déglu ko.
Kii dañ doon sëy, daf ma njëkk a takk, ñu sëy ay 2007, ñu am doom, doom bu góor. Mu reconnaître xale bi, mu bañ. Nit ñi def lu nekk, mu bañ. Ñi ma ko mayoon ñi ngi fii. Ba ñu ngéntee xale bi, ba ma téye ko ba mu am ay 2 mois, mu bañ. Ma téye sama doom ba Waaw, dafa bañ na jur ko.
Bañ ne jurul xale bi.
Ma téye sama doom ba mu am ay 2 ans.
Te boobu da ngeen doon sëy.
Dañ doon sëy ba tàggoo. Bi ma tàggoo moom ëmb, ci même jour bi may dem, xam na ni man dama am lu ma yóbbaale.
Bi ngeen di tàqali ko, da nga fekk nga jël ëmb.
Waaw, ma jël ëmb. Mu bañ xale bi ne jur ko. Samay mbokk ñoo ko ngénte, jënd seen xar, def seen yëpp, ba mu am 2 ans, mu ñëw reconnaître ko, tout raam, génne xaalis jox ñu, ñu bàyyi ko mu nekk takkaat ma. Bi ma takkaatee ba ma ëmb kii, mu bëgg a def la même chose. Sama benn nijaay ne ko déedéet, dañ lay yóbbu tribunal. Seexam ñëw ñaan ñu yegg. Saa yu ma amee ordonnance, seexam moo koy jënd. Saa yu ma waree indi dund, seex bi moo koy indi. Ba ma am ay 8 mois, mu arrêté, ne moom dafa sonn parce que ëmb bi dafa yàgg, day bàyyi ba ma wasin. Ma wasin, mu bëgg a def la même chose, daal di yónnee rakkam bu ndaw seen caatu kër, jox ko guro ak tàngal, ne ko yorul xaalis. Man maa jënd sama xar, tudd xale bi. Mu ñëw di indi dund ba mu am ay 3 mois, mu arrêté. Depuis boobu ba léegi nangu la defal xale yi dara, du dund, du dëkkuwaay, du dara. Takk jabaram, teg loger ko ak ay mbokkam. Bu jógee nii lay rombee xale yi. Fi ma dëkk fa la dëkk, nii la ñuy rombe, mel ni ku ma mës a xam.
Yéen a bokk benn koñ.
Ñoo suñu koñ yi sorewuñu, suñu koñ yi sorewuñu, même koñ. Mais nii la may rombe, bis bu Yàlla sàkk daf may gis. Xale yi, bu ma yalwaanul jox leen, duñu lekk.
Moom reconnaître na xale yi?
Moom ci ni ma gisee, nangu leen a reconnaître, nangu leen a reconnaître, mais xam na ni moo leen jur. Seexandoom bi mu bokkal benn butit muy seexam, du ko defal dara. Seexam lekkul, naanul, sonn na fa mu dëkk, ñu ngi koy génne mook jabaram. Situation bi ma am bu ko pur la am, da ko abandonné carrément. Moom daal jabar ji, mbokk jabar ji la logé ak doxaan, di jël ay xale jigéen di leen nax, di leen jox xaalisam. Sama doom bu góor bi, tout récemment, même pas une semaine, sama doom bi judd 2007, nii la ko rombee, mu teg benn xale bu jigéen ci scooter am. Xale bi di woo sama doom di ko yónni, xale bi faalewu ko. Muy dimanche bi passé.
Xale yi xam nañ ne kooku mooy seen papa?
Xam nañ ko, mais ñoom dañuy poser la question ne pour lan mu def leen ni, di leen rombee, di leen nuyu.
Moom bu rombee xale yi day mel ne ku leen xamul.
Day mel ni ku leen xamul. Te takk ma ci farata ak suuna, nangu la jël ci ñoom benn responsabilité. Dégg naa këram lay toog ne moom benn doom bu góor la am. Man jabaram bi mu takk nii, man ba may sëy moom xaw ma kuy jabaram takk boobu, gisuma sax jabaram boobu, xaaju bay xam xale bu jigéen bi. Xale bu jigéen bi dégg naa day toog naan moom jurul kii, jurul xale yi. En tant que jigéen, muy jigéen may jigéen. Te man Waaw, mu ne jëkkëram juru leen.
Mu ne jëkkëram jurul sa doom. Yow ak sa jëkkër ji, balaa ngeen doon tàggoo, ñaata ngeen sëy?
Njëkk nañoo sëy presque ay un an, un an, 2 ans, ñu tas. Ci kii mu ñëwaat takkaat ma, ñu sëyaat un an, mu doog a tàggoog man.
Nga am ak moom ñaari doom.
Ñaari doom, góor ak jigéen. Nangu
Xale yi moom ngénte wu leen, du leen solo, du leen jox lekk.
Jëlu ci ñoom benn responsabilité. Kii ngénteem sax tane na, parce que ngénteem yónni na mbokkam, mu indi guro ak tàngal kese. Ba mu ñëwee la fekk ma jënd sama xar, jënd lépp. Nit ku bon, nit ku ñàkk yërmande, ku ñàkk ragal Yàlla, mi ngi noonu.
Ana ay mbokkam?
Ay mbokkam ñi ngi fi. Magam bu góor wax na ba sonn, seexam dafa wax a wax ba sonn. Seexam heure bu gisee xale yi day métitlu, parce que xam na ni li mu def nii du yoon.
Moom lan la wax comme argument lu tax moom mu maanaam bu la bàyyee sax war na la bàyyi, mais xale yi mu bàyyi te jur leen?
Ah, xale yi man gisuma benn argument bu mu joxe. Man ci nit ñi rek laay dégg mu naan moom juru leen. Man dem naa tribunal sax, ci tribunal laa nekk nii nii nii, mais xam nga affaire tribunal dafa xaw a yéex.
Moom day wax ci gémmiñam ne jurul xale yi?
Waaw, man dañ ma koy wax.
Ne moom moo naan jurul xale.
Dañ ma koy wax, mais comportement bi muy def nii wane na ni moom moo ko wax. Man dama ko jéppi ba du ma wax ak moom. Man du ma wax ak moom dara dara dara. Man nii laa koy rombe, du ma wax ak moom.
Yéen a ngi rombante nii ci koñ?
Dañuy rombante nii, du ma xool sax. L'essentiel man ku ma gis ñëpp xam na ni moom moo ko jur, moom ñëpp xam nañ ko. Xanaa kay dafa def lu ko neex ak maa tey.
Parce que première fois bi mu bañee reconnaître xale bi, après bi mu balaa mu la doon takkaat, reconnaître na ne moom moo jur xale bi.
Reconnaître na ko.
Boobu mi ngi ko doon toppatoo.
Waaw, mi ngi ko doon toppatoo, di ñëw kër ga di ko jëndal yëpp, di ma jox dépasse ak yëpp.
Mais day jékki-jékki bi ma ëmbee kii rek mu indi créer ay histoire dem.
Moom daal ëmb lay bañ.
Waaw, ëmb daal lay bañ. Waaw, ëmb lay bañ. Góor gu ñàkk yërmande, ku ñàkk ragal Yàlla mi ngi noonu. Sama doom yi ay propre responsabilité ñoo leen di fayal seen école ñuy jàng.
Ay nit ñoo leen jël en charge.
Ay nit ñoo leen jël en charge, bañuñu ci dara parce que dama leen a expliquer situation bi yëpp te fenuma ci. Fenuma ci. Li may wax wóor na ma, wóor na Yàlla ne nii la demee. Waaw, ragalul Yàlla, nit ku ñàkk a ragal Yàlla mi ngi noonu.
Bokk maanaam seexam bi ak yeneen frère bi biñ ko oowee moom lan la leen wax moo tax moom moo tax faalewul xale yi?
Du leen wax dara lu dul naan bàyyi leen ma, bàyyi leen ma, bàyyi leen ma, parce que nee na yaayam man moo ma bëggul ba nangu la reconnaître xale yi.
Ok, yaayam moom moo bëggul sëy bi.
Waaw, yaayam bëggul sëy bi, bëgguma.
Mais bu fekkee ne yaayam bëggul la, commence bu njëkk bi ngeen tasee kon du dugaat si yow.
Voilà, noonu lay def nag. Te heure buy takk du nangu ay mbokkam yëg ko. Heure buy takk du nangu ay mbokkam yëg ko. Day takk ba pare bëgg a indi ay tànk jubadi, ma dem ci ay mbokkam, ci la ñuy yëg ne kii takk na. Seexam nag ku baax la, ku gore la. Jabaru seexam ku baax la, ku gore la. Seexam man xam naa ne man bu amoon kon man du ma sonn, parce que jéem na defaral xale yi kayitam sax ci turam, man ma bañ. Ma ne ko loolu du ma ko def parce que suba moo tax.
Kon xale yi amuñu këyit.
Amuñu këyit, dañuy jàng nii rek mais amuñu këyit. Ku ci war a dem classe d'examen damay am problème.
Léegi yow kon loolu nga bëgg, xale yi am këyit mu
Dama bëgg xale yi am këyit. Lu ma yoon may ci côté rek man bëgg naa. Parce que En charge, waaw.
da nga bëgg mu jël ay doomam en charge.
Dama bëgg loolu. Dama bëgg mu wutal xale yi surtout këyit, surtout ay këyit, waaw.
Mais donte yaayam bëggul la, ñii ay sëtam lañ.
Voilà, ay sëtam lañ, ay sëtam lañ neen men yaayam.
Est-ce que yow yónni nga sa kilifa ci yaayam?
Yónnee naa, loolu moom def naa ko, yónnee naa, mais yaayam day wax ay sama yoon nekku ci, moom mag la, moom duggul ci yooyu, yooyu lay wax, mais après la muy wax ak doomam man dan ma koy wax, waaw.
Day am ñu lay nettali daal.
Waaw.
Léegi yow loo bëgg?
Man li ma bëgg mu defaral doomam yi ay këyit. Man bu ma la waxee sama situation, lu ma lekk ni dama ko yalwaan, bu ma ko jàmbur yi joxul lu ma ko lekk.
Te moom xam na loolu.
Xam na ko, xam na ko.
D'accord, da nga bëgg daal mu reconnaître ay doomam daal.
Waaw, loolu laa bëgg.
Mu jox leen ay kayit.
Ay kayit, loolu laa bëgg.
D'accord, sa kàddu gu mujj lan la? Sa kàddu gu mujj lan la?
Sama kàddu gu mujj mooy man li ma wax mooy na xalaataat ak xelam, xool digganteem ak boroomam, mu ñëw reconnaître ay doomam parce que dee gi dafa gaaw te àq baaxul.
D'accord.
Waaw.
Tribunal bi fan la toll actuellement nii?
Tribunal bi bërki dem bi ma demee dañ na ma léegi demal nga toog, après nga ñëw, ñun dina xool nan la ñuy joxee convocation yi, parce que dañ ma njëkkoon a defal ay convocation, ma ñëw ñu ne ma dafa am erreur, dafa am lu ñuy enquêtaat, ma delluwaat ñu ne ma léegi da ngay toog, après ginnaaw suba nga ñëwaat.
Ñoom def enquête bi kon pareegul.
Pareegul, loolu lañ ma wax.
Ok, ñu ngi ñëw ci yow di la laaj.
Waaw, ñu ngi may laaj, su ma demee dañ may laaj may expliquer. Waaw.
Mais sa jëkkër bi demagul.
Déedéet, demagul.
Ok, merci.
Kii moom nee na grand boubou bu rose ensemble mauve la réer la ci benn taxi bu mu jëlee woon nag jëppal pour Wakam mardi 24 la woon ay booru minuit. Ndaw si nag Saint-Louis la jóge woon, ku ko gis nag na nga ko indi koon fii ci Zik FM. Ndaw si tamit alaaji nee nañ mu ngi tudd Jama Touré. Toll ci 55 at yooyu daal, ay 55 ans. Xel waa xel mi nag dafa xaw a sutante. Dafa réer. Waaw, boobu ba léegi nag képp koo xamante ni nii daal gis na ko, nañu dimbali rek woote ci 77 503 24 55 wala nga yóbbu ko rek foofu, xam naa ca booru mairie Gunaas ak yooyu daal. Jege kilifa yi rek, xam naa ne nag dina feeñ. Waaw kay, waa Gunaas maa ngi nuyu ñoom Culla waa dëkk, ñoom Absa Sarr, di nuyu tamit Ajaratu Njéeme Baar, madame la maire. Waaw kay, Njéeme Baar maa ngi lay nuyu ak sama caat li, félicitation ci bac bi, macha Allah. Alaaji. Man de tey waaru naa.
Day na waar.
Ah waa mi léegi waa ji tamit bu dee tamit moom dema ko gënal.
Gënal ko toppatoo njabootam.
Ah sama yaay Penda.
Benn seex bu mu bokkal benn biir wax ba sonn mënu ci dara.
Selon ndaw si.
Selon ndaw si.
Selon ndaw si.
Waaw, selon ndaw si, waaw.
Ndaw si wax, ndaw si ki doon wax nii waxam dafa bari ay incohérence de.
Ah bon?
Waaw oui.
Selon ndaw si.
Fu bëri loo xam méngoowul. Yow nee nga seexam daf maa bëgg, seen waa kër daf maa bëgg, yaayam daf maa bañ, yaayam ma tax mun ma faa sëy. Nee nga day nekk ak jabaram ca koñ ba, jabar ji di ma sànni ay xeer, day yab gelam ca koñ ba. Dafa am.
Mais là loolu ci incohérence, fee yi la wax, ay fee la wax.
C'est pas vrai. Sa jabar mënut a nekk ci koñ bi nga yeb ay gel ci koñ bi ci sa moto. Di leen indi ci kër gi. C'est pas vrai.
Pas waxul indi ci kër gi, di yeb ay moto la wax.
Waaye yow.
Waaw, yow wax bu dofee noppi kiy dégg wala normal.
Am na ñu sañ lu raw lool de.
Alaaji Papa Ndoye ñu mut a yàpp, ñu mut a yàpp jàll mu ci motoom aw sa koñ. Ah, dañu waxante dëgg, mbubu da nga koy sol, da nga koy solal sa bopp rek.
Mais man la du ma ko miimal dara, du ma leen miimal dara.
Waaye yow loolu amul.
Man de du ma ko miim.
Ah, yow da ngay sëy ci kër gi, yaay ji bëggu la, nga bëgg ni yaay ji bëggu ma, waaye frère am bëgg na ma.
Frère jumeau.
Et puis moom bu fekkee war naa defal frère bi, moom yoonam nekku ci, c'est pas à elle de juger.
Non, non, moom dafa bëgg a wane rek nature waa ji.
Ah non, non.
Peut-être ku toppatoo ki nga bokkal benn butit. Peut-être doo man ku mën a abandonné sa deret.
Man damay wax li ma concerné.
Mën nga abandonné say doom.
Wax bu leeree yow ba ma tooñee li nga ma tooñ leer naññi, may expliquer nit ñi ni nga ma tooñee mu ni fàng, du ma ci ñambaas amet ndax yow dong laa amal affaire bu mu ci ñambaas kenn. Wax bu defee ñi koy dégg mën na nite, waaye ba waa ji ñëw wax, waa ji bu ne war naa ñëw gérer ay doomam, takk na ko ñu divorcé, mu takkaat ko mu divorcé, mu takkaat ko mu divorcé. Diggante doom yooyu noonu, qu'est-ce qui se passe ci diggante bi? Lan moo xew ci diggante bi? Yàlla xam. Nee na saa bu lekkee dafa yalwaan. Loolu nag waa koñ ba confirmé, saa bu lekkee dafa yalwaan jox ay doomam. Est-ce que noonu la demee? Am na wax yoo non, am na wax yoo xam ni itam daa woyof.
En tout cas alaaji, man dafa am benn xalaat boo xam ne dama ko am.
Man damaa bëgg.
Peut-être nag man sama xalaat ak xalaatu yenn soxna yi day waroo lu bëri. Ku nekk nag sa xel fu mu toll, sa am-am fu mu toll ak sa mën-mën fu mu toll. Fan yii alaaj, benn femme daf ma woo boobu maa ngi saal maquillage, mu ne ma: Man dama am doom.
Waaw.
Ci buum la juddoo nag. Waaye depuis mu accouché, sama jëkkër dafa dem bàyyi ma, abandonné ma maag doom ji.
Yàgg na fi.
Aw ma ku ñu toppatoo. Mais man dama jël sama courage à deux mains. Sama doom dama ko jël, utal ko sama sant mu koy wuyoo. Maa koy toppatoo, di ut, di dem di liggéeyi jànk, di ñëw di toppatoo sama doom. Léegi nag xale bi màgg na ba di def examen. Màgg na, def na, mi ngi def bac. Mu ne ma léegi nag dama bëggoon xam ndax ëllëg tur wii nga xam ne mooy sama sant ma jox ko ko du am problème ak sama digganteeg baayam bu ëllëgee. Ma ne ko mais baayam dana ma jëndal couche? Mu ne ma déedéet. Mus na jëndal meew? Mu ne ma déedéet. Lekk? Mu ne ma déedéet. Musuma dem joytu ko fen, ñaxtuwuma ko fen, dama toog ànd ak sama ngor. Mais tey jii nii dafa màgg te xaw ma ëllëg bi lu muy situé woo. Peut-être alaaji, am na ay femmes yoo xam ne buñ leen abandonné duñ ko jooy fen, dañuy toog takk seen sër, liggéey, toppatoo seen njaboot te xam ne ëllëg màgg dina am.
Mais c'est que ñëpp mënuñu
Xale loolu laay wax, moom laa wax ni ma ni ñëpp mënuñu ko, ñëpp nekkuñu ci place femme boobu, ñëpp nekkuñu sama place, ñëpp nekkuñu ci place tamit femme bii di wax tey.
Ñëpp mënuñu ko de.
Loolu laa dama ne ñëpp yemuñu. Xam nga bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër. Am na ñoo xam ne mën nañu muñ abandon, takk seen sër, liggéey te xam ne xale bi dina màgg léegi. Mais am na ñoo xam ni au-delà de muñ bi amuñu sax moyen yi. Dañuy topp tañ-tañal benn góor mu leen di dawloo, jox ma 1000 francs ma jënd ko, jox ma lii, mu leen di dawloo, du leen jox, du la jox te yow da nga ci topp di wax te du la jox.
Ku la nettali si ci ñoom en général, ñi lay nettali ñëpp la ñu leen def la ñuy wax, duñu wax la ñu def.
Waaw, mais alaaji, waxuñu def bi, au-delà de def bi, doom da nga koy toppatoo.
Au-delà de def bi lay kii di wax.
Doom la ñu wax, doom, doom, doom bi yéen a ko séq. Yaay bu la defee doom bi defu la te yaa ko jur.
Waxuñu la mukk lu tax baay bi amul accès ci doom ji. Duñ la wax lu tax mukk. Yow nga sëy ak jigéen bi, ngeen am doom, ngeen divorcé, la tax amutoo accès ci doom ji, ci moom lay jógee.
Mais am na ñoo xam bu la fasee dañuy fase seeni doom.
Non, non.
Am na alaaji, am na fi.
Waaye loolu loolu baat bu ngeen bu ñuy taxi nit ñi la rek.
Am na ñoo xam ni Alaaji, Alaaji, dara justifié wul nga bàyyi sa jabar bàyyiwaale say doom.
Boo demee ba ci biir amul. Wóor na Yàlla amul. Loolu ma ni loolu amul.
Jabar mën nga ko bàyyi waaye doom waroo ko suur.
Déedéet.
Déedéet.
Mënoo bu ñu mën.
Alaaj, alaaj, loolu day am de.
Non, mais ni li koy sabab alaaji, day am lu koy sabab.
Waaw.
Lan moo
Da koy sabab.
Waaw.
Xoolal.
Waaye du Ak lu ko mënti sabab.
Da ngay ñëw, da ngay ñëw. Da ngay ñëw.
Du raison de.
Ah kay.
Du yor.
Ah kay.
Déedéet.
Waaw, yéen fu ngeen bëgg nit yam leen fa, foofu la leen nit yam. Yéen a ngi seen i fem yu doy waar yoo xamante ni bii.
Non, Alaaji. Alaaji, koo xam ne yow da ngay limité baay bi mu bañ a am accès ci doom ji, doo dem ci rajo di ko wax pour mu ñëw dimbali ay doomam.
da ngeen di Waaw, yow loolu da leen dérange.
Loolu doo ko Déedéet, doo ko def alaaji.
Dëgg la.
Xale yu góor yi moom nañ waxante dëgg rek. Nañ waxante dëgg, am na ci ñoo xam ni.
Waaw.
Daf ci am ci ñoo xam ni.
Waaw.
Suñu fasee yaay dañuy fase waale doom.
Du yoon.
Daf ci am.
Du yoon.
Loolu moom fee la lu am la ci réew mi.
Du yoon, du yoon.
Parce que
Dañu lay bàyyi bàyyiwaale te du yoon parce que doom ji ñoo ko jur.
Yéen da ngeen a foog ni.
Du yoon.
Yéen a gën a bëgg doom.
Ah, bëgg nañ de.
Loolu ngeen di manifester.
De waaye góor ñi bëgg nañ doom.
ci anam yëpp Waaw, looloo tax nag.
Waaye gis nga alaaji, keroog dañ doon wax fii dañ Alaaji, dafa am benn sujet bu ñu doon wax fii maa ngi yow, ma ne la.
Góor ñi la gën a bëgg doom fuuf ndolle.
Gis nga parfois dañ naan yaay yi ñooy protéger seeni doom wala yaay yi ñooy sàng sutura seeni doom. Dafa fekk ne bari na ci yaay yoo xam ne seen doom nu ñu mënti mel, duñ leen mën a wan ginnaaw.
Dëgg la.
Dafa dañ yaay noonu la mel ci doom, du mën a wan ginnaaw. Alaaji, ñaata nit ngay gis fi ñu taxaw fi naan sama papa laay wër?
Ñu ngi fi gis ñu naan sama yaay laay wër, benn benn la de, du bëri de.
Dëgg la, dëgg la.
Yaay fu doomam nekk dina ko wër, toppatoo ko, teg ci wetam.
Dëgg la.
Su papa demee yóbbu doomam, yaay dina fexe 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 ba am accès ci doom ji.
Ah, dëgg la.
Mais en général yaay day divorcé dem feneen.
Waaw.
Yow nga bàyyi fàtte ko, doo ko wër.
Dëgg la.
Xale day màgg di la wër, yow papa ji.
Dëgg la, dëgg la. Tey moom nag moom doom. Tey moom doom kenn du la fi sotte ma ne fi. Yaa ne ci dëgg. Message yëpp nee nañ yaa ne ci dëgg.
Ànduma ak moom.
Ah, am nga ci droit doom.
Alaay, bu la neexee am nga si droit.
Yaa ngi Eh, ba ko yaa ngi nii yor sa portable bopp, dañ koo bokk.
Respecté naa sa opinion de.
Ànduma ak moom.
Waaye Alaaji, respecté naa sa opinion.
Ah non, d'accord.
Sa xalaat moom respecté naa ko trop.
Respecté nañ sa xalaat nag.
Mais vraiment nag góor ñi lu ñuy def di abandonné yaay boole ci doom yi du yoon. Parce que doom bi moomin la. Doom bi moomin la, yoonam nekku ci.
Parce que xëccoo.
Alaaji, abandon am na fi de.
Xam nga xëccoo bi muy jaral yaay, dëkkalul jaral baay.
Da ko war a jaral lu ko raw.
Xuñ ji mu leen di jaral.
Da ko war a jaral parce que deretam la moom. Moom deretam la.
Di nga xëy di wuti dépense.
Góor gi deretam la.
Yow xam nga ni. Yow xam nga ni, yow xam nga ni, xam nga ni, xam nga ni waa jii nii.
Alaaji. Alaaji, moom kay nag moom soxna yi lu mu leen jaral normalement, logique pour logique, góor yi ko war a gën a jaral. Yow mi nga xam ne yow yaa war a, Alaaji, jënd yére.
Ba ci xeex ak yéeg ak wàcc.
Waaw, bu baax, bu baax, doom jar na lu ko raw.
Mukk.
Laa ilaaha illallaah. Alaaji, doom jar na lu ko raw. Doom jar na lu ko raw.
Non. Waaye loolu
Xoolal kii nee na man sama jëkkër dafa abandonné samay jumeaux depuis bi ñu amee 4 mois, léegi am nañ 12 ans.
Waaye yow, waaye yow, lu mu def?
Alaaji Mooy def Alaaji, même su defee, yaay ji bu defee, doom yi defuñu, xale yi moomin lan ko am 4 mois, xam nga ni mënul def papam dara.
Yéen.
Kii nee na
Ku am 4 mois mënul def papam dara, Alaaji.
Kii nee na ma Alaaji dafa ñëwul AMO. Nee na kaay chaque jour.
Kay Il faut kii, il faut mu yóbbu ko AMO.
Non, xam naa ay moo de.
Wala yóbbu ko ci madame Camara, ñoom ñooñu.
Nee na góor ñi dañuy déglu, nee na góor ñi dañuy ànd ak seen jabar yu bees, abandonné seen doom yi.
Waaw, xoolal bu ñu amee jabar ju bees di doom di ko toppatoo, di ko choyer, di ko defal yoo xam ne après xale yee mel ni amuñu papa ñoom.
Waaye déglu ma expliqué.
Wallahi di ci teg seen bët. Yàlla buñ bokk benn koñ bi.
Waaw, mais xam nga lan moo gën a ñaaw? Xam nga lan moo gën a ñaaw?
Am na ñu nekk.
Benn kaa ngeen di jël.
Bi Alaaji du benn kaare, dafa am ñu nekk de.
Alaaji, xam nga lan moo am na yu gën a garaaw sax, ñoo xamante ni nii da ngay am seet bu bees mu ñëw indaale ñaari doom.
Waaw kay.
Nga jël ñaari doomam yooyu ndax nobel.
Waaw, teg ci kaw doom yi nga jur.
Leen ca kaw, fekk yow fase nga sa jabar jee.
Waaw.
Say doom yu faqee ko sa géño yooyu ñu nga fii di souffrir, nga gàddu ay joomu jàmbur di tong-tongal.
Waaw.
Déggoo ma de.
Yenu leen ca kaw.
Ñooñu bu ëllëgee buñ tekkee Dinañ dimbali seen ndey, waaye dinañ dimbali tam seen baay.
Jël say doom teg ci suuf.
Dinañ fi bàyyi seen baay di jàppale bàyyi jàmbur. Fekk yow nag sa doom yee nga waroon toppatoo ñu dem jàngeeg yooyu, sàggane nga leen ndax seet bu bees bi.
Kaa boobu ñuy xayma noonu, Alaaji. Noonu itam lay demee.
Ci naka?
Da ngay gis jigéen bu ñëw ci kër gi.
Waaw.
Fekk fa yeneen doom yi mu jurul. Di leen xoñ-xoñal.
Non, loolu
Waaw, loolu moom fee la, Alaaji, loolu fee la, lu am la.
Loolu moom kenn mënu ko.
Mais dama ne la tey jii nii, moment bii may wax ak ñëw nii, am na jigéen yu may déglu yoo xam ne wallaahi bëgg nañu dem, bëggatuñ dara ci fa ñu toog, mais xam nañ ni bu ñu demee seen doom tumuranke mu leen bàyyi ci kër ga. Ñu ngi souffrir, seen xol a ngi metti, ñu ngi naqarlu, mais néegu ñu dem bàyyi seen i njaboot ci kër ga.
Waaye déglu na.
Néegu ñu dem, te bu ñu demee amuñu fu ñu yóbbu seen i doom.
Déet, Mantoulaye, defal ndànk rek. Waaw kay, problème mu fa ñu yóbbu seen doom. Léegi mu posé wu.
Loolu la. Waaw.
Mais am na ñoo xamante ni nii. Am na ñoo xamante ni nii moom yenn saay. Am na ñoo xam ne yenn saay. Elles aiment, Alaaji, la facilité. Am na ñoo xam ne dañuy am benn fu ñu jëm. Maanaam condition yëpp dina daje ci ñoom pour ñu bokk seen ñaari doom wala seen benn doom. Dem, mais duñ ko def. Xam nga li ma la wax? Dafa am ay nit ñoo xam ne Yàlla moo leen bindee responsabilité. Ak ay nit ñoo xam ni ba ilaa yow mi diin boo leen joxoon 20 milliards, Alaaji, duñ Non, duñ jënd kër dem dugg fa.
Mënuñu lijjanti seen bopp.
Loolu day am ci góor sax. Am na góor ñoo xam ne xam nga lan moo leen bàyyi seen kër famille. Te xoolal bu ñu xëyee, Alaaji.
Bëgg lu yomb.
Non, ñooy dox, ñooy joxe dépense ba. Ñooy fay ndox ma tout, mais mënuñu demal seen bopp. Dafa am nit ñoo xam ne Yàlla moo leen bindee noonu.
Subhanallah.
Waaw, am na.
Am pagay bàyyi na.
Yenn saa yi nga gis ko yor ay milliards, Alaaj, mbooloo boo leen fa duggee sax ñu ne la wuy ma kii Mansour, jiitul jiitul. Waaw, non, garaawul, waxal waxal waxal. Yàlla ma ne ak ñoo xam ne nag yoruñ lu suukar màdd, mais xoolal foo leen fekk ba ñu nekkee xale ba ñuy màgg, kuréel yoo leen fekk dañuy jiite. Y a des gens qui sont nés leaders.
Wallaahi.
Loolu day am de. Wala xoolal kuréel gii, gaa yi fa nekk yëpp seen loxo moo gën a jot seen ginnaaw ko yow, mais fu ñu jëm benn yow la ñuy dénk kàddu gi. Ñaar, yaay organiser même kon beeg yi organiser li lu ñuy def. Am na ñoo xamante ni ñu ngi nekk seen biir kër, Alaaji, seen biir kër. Seen biir kër famille. Mi mu mënuñu beroog seen soxna ci néeg.
Comme dem jël néeg nii.
Mënuñ jël benn décision.
Non, def loolu day am de.
Dara. C'est vrai.
Waaye buñ ne ci góor yi dong la de. Am na jigéen ñoo xam ne yi ñuy dund yenn saa yi, alaaji, jël ay responsabilité da koy jar.
Dëgg la, c'est vrai.
Dañoo waxante dëgg nag.
C'est vrai.
Sëy nag la ñuy digtal ñëpp nag. Te la ñuy digal tam ñëpp. Ak muñ. Ndax sëy moom, gis nga ku góor ku fi bàyyi say doom wala sa aawa ndax takk nga lu bees. Waaye alaaji, sa lu bees lii, tôt ou tard boo leen yàggee dana ami at.
Dana ràpp.
Yi fi aawa ba wala ñaareel ba def. Bu dee da nga dund ak kee lu tolloog 8 at, 10 at, mu sàlli. Ba tax nga indi lu bees. Mais boo dundaatee moom 10 at, moom na préparé wu xam ne aaw bi ma fi fekkoon ni ko sama borom kër gi toroxalee. Fa laa jëm.
Waaw.
Xanaa xam nga ku ñëwul sa aawa sax bu amee fulla fayda warul dugg sa kër.
Te karma, karma.
Waaw.
Karma ko ragal, karma.
Ah, ñu ñëw kaay.
Yéen ñii di peintre professionnel du bâtiment wala particulier, seeni jaaxle jeex na. Lépp li ngeen soxla ci peinture, revêtement ak lépp luy dem ci bâtiment mu ngi ci Coloris. Waaw, ak peinture Coloris seeni coono jeex na. Li ko dalee ci suuf ba ci plafond bi ak mur yi, muy peinture professionnelle ak industrielle yi, def leen tànneef bi gën. Jënd leen peinture Coloris, mooy qualité bi ngeen soxla te lépp dëppoo ak norme internationale yi. Seeni bëgg-bëgg mooy sunu yitte ngir dab seeni bànneex. Ngir yeneen i leeral, woote leen ci 33 822 34 21 wala ngeen dem ci sunu showroom 55 rue Moussa Diop. Dem leen itam ci sunu site web www.universalcolor.sn.
Coloris, ta vie en couleur.
1xBet, waaw, 1xBet, ñëpp xam nañu ni 1xBet mooy société paris sportif bi ñëpp taamu ndax ay cote match yu rëy, ay dépôt yu gaaw. Yemul foofu de, mën ngaa jënd sa ticket heure bu la neex ak yeneen i xewal si biir, muy basket, volleyball, course fas ak yeneen i xeetu jeu. 1xBet am na lépp pour gagner xaalis. Gaawal gaaw dem ci 1xBet.sn, ubbi compte ak sa code promo BETSN pour nga am 200% de bonus si sa dépôt bu njëkk. 1xBet mooy tànn sa bu la neex. Po mi nag, LONASE autorisé na ko. Ku amul lu ko dalee 18 at mënoo cee bokk.
Spécial promo à LC Waikiki. Wow, du jamais vu. C'est du 20 au 31 août jusqu'à 70% de remise sur des modèles adaptés à tous les âges et à tous les styles. Waaw, lu ñu leen di wàññil dem na ba 70%. Juumu ma de, ba 70% la leen wax, ak modèle bu mu mënti doon, âge ba mënti am ak style ba mu mënti doon. Li lu ko gën a neex, yow ma ca bëgg, dawal gaaw fekk si ñu ci suñu magasin. Ñu ngi Point E, avenue Cheikh Anta Diop. Way laa nga woo ñu ci 77 842 44 44. LC Waikiki, tout le monde mérite de bien s'habiller.
Ay at a ngi nii, ay accident, ay xew-xew yu mën a indi musiba ci biir kër yi, ci marché yi. Lakk yooyu, li leen waral mooy installation courant bu jaarul ci yoon. Ngir aaru, fexe itam ba moytu wala dàqal musiba yooyu, nguurub Sénégal jël na dogal COSUEL ngir mu taxawu ak gunge askan wi ngir ñu mën a def seeni installation électrique intérieure ba mu mucc ayib.
Bés ni ki tey, képp ku bëgg def abonnement courant, faw nga am li ñu naan attestation de conformité bu COSUEL. COSUEL day xool, di saytu ba noppi jox la visa de conformité bi firnde ni say installation dëpp na ak li norme yi digle.
Ak COSUEL, ñëpp ci am ndam, ndaxte sénégalais yëpp lay aar.
Ngir am ay leeral, woote leen ci 33 842 01 81.
Ku bëgg lu baax, kaay fii, Jolof Chicken moo ne.
Kan moo mën a expliquer succès wu Jolof Chicken? Jolof Chicken fii ci Ndakaaru, Jolof Chicken ci réew mi yépp. Ouverture Jolof Chicken Touba, yéen a ko doon laaj. Ñii doon jël oto loué ko mu ñëw ba Ndakaaru jënd Jolof Chicken di delluwaat ba Touba, loolu jeex na tey, ndaxte Jolof Chicken am na ca Touba. Le 21 août la ñuy ubbi Jolof Chicken bu nekk Touba, janoo ak marché Xayra, ci wetu Sekuba ak La Poste. Gannaaw Jolof Chicken Touba, dañu ubbi Jolof Chicken Nord Foire le 28 août. Jolof Chicken Nord Foire le 28 août, ca wetu rond-point yëngu leen, janoo ak rond-point unité 26. Jolof Chicken Nord Foire le 28 la ñu koy ubbi. Waaye nag Jolof Chicken mi ngi waajal ubbite Jolof Chicken Bargny, Jolof Chicken Kër Massar, Jolof Chicken Louga, Jolof Chicken Tivaouane, Jolof Chicken Kaolack, Jolof Chicken Médina Rue 6.
Sénégal ma pare.
Kon nag jàpp leen date bu baax baa ngoog. Touba, le 21 août la ñuy ubbi Jolof Chicken jano ak marché Xayra, ci wetu Sekuba ak La Poste. Jolof Chicken Nord Foire le 28 août, jano ak rond-point yëngu leen, en face rond-point unité 26. Bientôt Jolof Chicken Bargny, Kër Massar, Louga, Tivaouane, Kaolack, Rue 6. Jolof Chicken, une fierté bien sénégalaise.
Jolof Chicken, Ak croustillant te neex, commandel rek ñu livré la.
Ñi ma fàttali ba yëngal seeni xol, maa ngi ci jéggalu bu baax a baax, ndeysaan.
Ah waaye loolu nag ak rajo bi ànd amul njëggal.
Ah waay waay, dëgg dëgg nag.
Loolu rajo bi moom ñoo ànd amul njëggal.
message Di wax ndeysaan, dafa leen fàttali yenn yi.
Waay mani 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 bàyyi mani mani nañ mani bàyyi ñu waay, bàyyi ñu waay ah.
Jàpp ma leen, alaaji.
Waaye bàyyi ñu waay ñu liggéey.
Jàpp ma leen.
Yëngal xol.
Gént gént dafa Alaaji.
soppi seen Seen.
Alaaji.
Ah.
Soppi seen lan, alaaji? Nga bàyyi de, dafa mu ci dund lu doy waar de.
Non, def cauchemar, yàlla incha Allah musal quoi. Gént gu bon baaxul.
Oh.
Xam nga ni gént tamit gayn xeetu requin yi di la lekk xool.
Non, daa metti na.
Non non non, alaaj, lii méttiwul de. Xam nga lu métti? Gént xaalis. Loo mën a gaaw dépassé ko, dépassé ko balaa ngaa yeewu. Waxuma la keroog Mbàkke Mbàkke bu bëgg waaja ñu di ko Mbàkke ko naam Mbàkke day fajar gi tey dama farug bët noonu rek bi ma tëddaatee.
Ndeysaan.
Walaay gént la nga yëkkati junni jox ma ko. Mu ne ko mbaa jot nga koo jëfandikoo balaa ngaa yeewu, mbaa jaay nga ko gaaw.
Yow de am na loo ñu digoon de. Paa géwal.
Ah, sama yaay mère Ami Sagna, Lamine Touré, valorisation Mantulay baax na. Aïssata Ba alaaji depuis Pays-Bas, ñu ngi koy nuyu.
Aïssatou.
Waaw.
Waaw, sama xarit ba.
Ñu ngi nuyu waa Aïssatou.
Ñu ngi koy Ziar bu baax a baax a baax.
Ah, moom la de ah. Ndeysaan, macha Allah.
Aïssatou suñu xarit bi.
Musoobe Ndiaye, maa ngi lay siyaar di leen nuyu depuis Italie, sama sëriñ bi. Alaaji.
Waaw.
Ah, Ibra Gueye bijoutier, maa ngi lay siyaar di la nuyu. Borom Ah, Ibra Gueye, waaw.
Ibra. Waaw, ana Ibra, dama ko gëj a gis de.
Abdoulaye Diop cité Junxoom Doro, maa ngi lay siyaar di la nuyu bu wér.
Waaw, ana Doro?
Non, waxuma Doro Gueye ma la di kii ñoo bokkoñ. Ah, Doro PDG.
PDG.
Doro Gueye day fi
mi ngi ci social bi rek de.
Ñun ñoo day daal làqatu temps yi. Nga ne moom.
Fan yii maa ngi koy Côté Dalifort.
Waaw, ana Mbaye Faye? Ana Mbaye Faye?
Ah papa.
Kan mooy Mbaye Faye?
Doro dégguma côté Dalifort fan yii.
Dali.
Dalifort.
Fan la demoon di ñu jàppale waa église bi ak jumaa ja sax.
Dégg naa ko.
Dalifort. Ana Mbaye Faye?
Ah, Dalifort la. Am na fu mu ci demoon de, xaw ma fan la de. Fu ne daal.
Ah, Mbaye.
Fu ne daal.
Mbaye
Dimbali waa jàkka ji, dimbali waa église ba.
Ah, loolu dégg naa ko de, waaw.
Il faut nga.
Dalifort.
Alaaji.
Dégg naa ko, Doro.
Il faut nga ñëw kooku de, il faut ma jéem koo indi géejawaay moom.
Attends, attends.
Il faut ma jéem koo indi géejawaay de. Waaw.
Waaw, léegi li mooy sabab bi?
Daal dama fa am ñaari église yoo xamante ni ak ay jumaa yoo xam ne dañu ma soxal lool.
Lan mooy xëdëf bi nii?
Suñu église boobu nekk en face wetu terrain Ndiarème.
Di ma wuyu de.
Ma bàyyi de ak Ak église wu Las Palmas bi.
Billaay di ma wuyu.
Ite woon nañ ma lool. En tout cas daal alaaji, dem leen bindu ji.
Ci liste électorale yi.
Dem leen bindu ji.
Mooy tax ngeen mën
Mais alaaj, ñi bindu bëriwul de.
Le 8 bi lay jeex de.
Ñi bindu ji bëriwuñ de. Rës amul de. Ñun de fee ñu dëkk ci géejawaay démb sawaay bi ñuy def bilan bi noonu.
Waaw.
Ah sawaay, ñi bindu bëriwul de. Ñi bindu. Ñi bindu bëriwul de.
Bariwul kay.
Déedéet. Non. Ay 400 personnes alaaji. Bi mbindu mi tàmbalee ba léegi ci commune. Commune bu toll ni Sam Notaire 400 et quelque. Gounass 400 et quelque, Ndiarème 400 et quelque, Golf ci boobu moom moo gën a ngand 400 et quelque. Wakhinane moo leen dominé, je pense que ñoom ñu ngi ci ay booru 700 xaw ma 600 xaw ma lan xaw ma 700. Bariwul de.
Bariwul kay.
Ñi bindu bariwul de.
Ah, bindu ji leen waaye.
Ah, dem leen ngeen bindu.
Bariwul kay.
Dem leen ngeen bindu te ngeen bàyyi révolution de salon. Révolution wu taatu garab. Teg chain.
Baaxul de.
Soppiwul réew de.
Déedéet déedéet déedéet.
Soppiwul réew. Alaaji, ndaje gis nga bi gaa yi dajee fii ci place de l'Obélisque bi toog fi bañ ne duñ fi jógee naan dañuy xeex troisième.
Waaw waaw.
Gis nga moo tax gis nga démb conférence des leaders bi Macky Sall woote woon.
Waaw.
Dafa wax loo xam ni opposition bi la gën a jekk.
Muy.
Nee na leen nañ leen wóolu wante.
Waaw.
Ñin majorité bi nañ leen wóolu wante. Bu ñuy investir tam ñu defee ko fulla ak fayda mu am rigueur. Ànd ak objectivité nga xam ne diw buñ ko tànnee ne moo war a jiite tête de liste nangam. Duñ ne mukk ah waaw yow kii lan la fi liggéey ak kii kan moo ko fi bëgg.
Def choix bi gën.
Aha, mais loolu ci opposition ba la jekkee.
Maanaam wóolu wante, wóolu wante, wóolu wante.
Dëgg la.
Xam nga loolu rek moom moo tax jub am solo. Cohérent am solo. Waxu sëñ Abdoulaye Ba radiyallahu taala anhu am solo. Képp koo xam ne ay kàdduy démbam daa méngoo ak jëfi tayam, jàppal. Waaye koo xam ne kàdduy démbam daa safaanoo waroo lool ak jëfi tayam, kooku moom baal mu dem.
Moytu.
Loolu rek moo tax ñenn ñi nit ñi di leen ñu leen di moytu.
Moytu.
Ah.
Wallah.
Lu tax opposition bi am ñoo xam ne bu ñu tuddee Gloria seen xel du dem ci ñoom, alaaji?
Parce que duñu Gloria.
Mooy niveau local comme national, am na ñoo xam ne àdduna du yàgg bañ tudd leen bañ ne ñii il travaille pour Macky wala ñii Macky moo leen yónni ci opposition bi. Seen taxawaay la, ils ont été catégoriques, alaaji. Constant, la constance.
Duñu tey xel mukk.
Du ñu tey xel, loolu moo ko indi.
Mukk ci àdduna.
Dégg nga.
Duñu tey xel mukk.
Nañ bàyyi toog bi te dem bindu ji. Macky Sall bi gaa yi toogee fii, muy Idrissa, muy Tanor ndem si yàlla ga, muy Moustapha Niasse, ñoom ñëpp, alaaji.
Daa dem.
Ba conseil constitutionnel la jëx Wade mën naa bokk wala awma ca avis, daa takk ay fasam. Xam nga lan lañ doon wax? Dañ doon wax ne moom Macky mooy tóob bi. Mas naa koo revue de presse de. Ñu ne moom la Wade yónni pour mu tas opposition bi. Mu ne leen ñukk ne yëkk bu ñorul dem di campagne, ñu tuumal ko workat bi. Naan Dieu n'aime pas les traîtres rek, lu ne ñu dugg ci. Dégg nga loolu? Mu ne mes. Moom la ñuy jiin ne Wade ko yónni, moom la ñuy jiin ne Wade ko yónni, ba mu ne xëy na teel daal di daaneel Wade.
Waaw.
Ñoom ñu ko doon jiin yëpp nag, ku ne mu sarax la poste. Deuxième tour, ñëpp a xam ne président bu fa dem.
Ngir jëm yàlla.
Président bu fa dem, bu la gars yi jàppalewul yeneen candidats yi, da ngay gagné.
Ku la jàppale nga gañe, ku la jàppalewul nga gañe.
Deuxième tour.
Ah waaw.
Waaw yow. Dem leen ngeen bindu. Dem leen bindu, bàyyi toog bi. Politique, alaaji, loolu la. Gars yi bu ñëwee nga dem, bu ñëwul nga dem. Dégg nga loolu? Loolu mooy dëgg. Et puis nag gis nga Pape Sadio Thiam, keroog gis naa ko mu def contribution bu am solo. Journaliste la, macha Allah, maa ngi koy nuyu.
Pape Sadio.
Mu ne léegi dañoo génnee, alaaji, benn système bu bees. Te loolu escroquerie la, arnaque la.
Muy.
Xam nga créer la création d'un parti, d'une formation politique, moo xam parti la wala mouvement. Lan mooy objectif bi? La conquête du pouvoir. Ku créer parti politique, alaaji, wala mouvement, mairie bi la tax a jóg wala palais ba.
Boo normalé.
Boo normalé. Waaye léegi xam nga ban tendance moo génn? Non, benn parti mënul gagner élection, non, benn mouvement mënul gagner élection. Mais yow bu la leeree ne yow mënoo gagner élection, looy créer parti?
Jaru ko woon.
Pour yow, pour nga dem élection, il faut que mu am yóbbaale ma.
Wax dëgg yàlla.
Parti ak mouvement télécentre yóbbaale ma, il faut nga yow boo deful sa biir bopp bi ne man bu ma àndul ak nangam du ma gagner, mais yow la looy créer parti?
Jaru ko nag de. Wax dëgg yàlla.
Da nga naan damay créer parti politique parce que man place su Macky laa bëgg. Avec ou sans coalition, damay fay sama caution, damay dem.
Ak fula nag.
Bu dee da nga yor mouvement ne ci koñ, fexeel ba bul marto gaa yi di ko jëfandikoo ba dernière minute ñu woo la nga am noo def. Soo créer mouvement, da nga naan avec ou sans une coalition, man damay dem élection locale. Damay fay sama caution, defar samay dossier. Su coalition waxtaan ak yow nag bu juboo, ah, mu gën a neex. Waaye yow bëgg koo wér ci way yéen ñëpp na ngeen jàppandoo ne gayen benn parti gayen mënta gañe. Kon looy wutee parti?
Dëgg yàlla.
Voilà.
Dëgg yàlla.
Nañ dem bindu.
Ci liste électorale. Xanaa moo tax dama xëy daaneel la, loolu da nga ko war a boole ci daaneel bi sax.
Nañ dem bindu.
Vraiment il faut ñu xale yi ñu dem bindu.
Fan yii léegi mu jeex, nañ bindu ji, 15 fan yi daanaka moo leen dese.
Moo leen dese.
Le 14 lay jeex.
Le 8 wala le 8.
Le 8 lay jeex.
Le 8.
Le 8 septembre lay jeex.
Kon jeex Dégg nga boo wéy benn alaaj.
Gën na jege le 8.
Diggante le 8 ba le 15, semaine boobu noonu.
Condensé.
Semaine kii la. Réclamation ak yooyu noonu. Buy njuum.
Ma waxaat la beneen affaire.
Le 8 lay jeex.
Loo xam ne ñu bëree bëri bàyyiwuñ ci xel.
Waaw.
Alaaj.
Waaw.
Dépôt liste yi.
Waaw.
Octobre la.
Octobre.
Dépôt liste yi octobre la. Kon loolu mooy tekki ne.
Ñëw na.
Weer. Moo dese ñi bëgg a dem élection pour déposer ji seeni liste. Ñii wutee ji casier judiciaire ci région yi, daw leen. Ñii ñoom ñi ngi réunion de. Macky réunion ne démb ak conférence des leaders de. Te jox nañ ko carte blanche, nee nañ ko tànnal comme député ya. Defaral tête de liste yi. Yéen it waaj leen opposition bi.
Te booloo.
Waaw. Ni journaliste yi amee sañ-sañ far ci moom, noonu lañ journaliste yi amee sañ-sañ far ca fa ca des.
Waaw waaw.
Man de fa ca des laa far. Pour muy leer. Dem leen ngeen waaj. Jóg leen waaj, waaj jot na. Yeewu fajar alaaji, bu mu leen të.
Baax na. Toog leen rek, nekk leen fi di waaj rek. Dégg.
Ba mu xës ci seen kaw.
Dañuy jékki-jékki rek jant bi ne yaa. Màggatum géwél ba. Senda. Insomnie la am. Alaaji.
Insomnie.
Nelawul, nelawul ba une heure. Nelawul, nelawul. Te tax koo nekk màggat sax, dañ ko koy wooyee nii rek. Sorantul ak suñu góor gi ci télé bi. Dégg nga loolu, Alaaji?
Baye Malick.
Dégg nga loolu?
Baye Alaaji.
Nii nii ba 3 heures, nii nii ba 4 heures, muy dégg ay premier nodd, mu ne ah daal kenn xamul lii lan la. For bët sax mënoo ko de, xam nga for bët.
Waaw.
Muy nelaw yu yeewaat rek, mi bët yee weex taw.
Gëmmentuwul sax.
De jegewu ko.
Cey.
Alaaji, bu jékki-jékki xoolal dégg ñuy nodd, mu ne ah ndax mu profité sax gars yi julli ji tey fajar. Daaw ko julli.
Waaw.
Julli fajar ne yombul, yeewu fajar alaa daf metti.
Yombul, yombul.
Sa waay ni ñul met dem ca jàkk ja, moo imam bi di ko gis dañu ko ah. Waa yow, waa yow, waaw, lu wànq di dox noor. Ah, lii baax na ci nag.
Waaw, del jóg
Te yow xam nga ne sa baay bi mu fi jógee, sëñ bi taxu ko ni yàgg.
Waaw, del jóg fajar.
Xam nga julli fajar lan lay def si seen waajur yi? Ah, ñaan gi nga leen di ñaanal fii. Mooy seen ndékki, moo leen di ubbi. Mooy seen ndékki, ñaanu fajar gi mooy seen ndékki. Te yow sa baay bi mu fi jógee yàggul, dee ko servir ndékki waay.
Ndeysaan.
Mu génn ci jàkk ji, gars yi dajeeg si xam ne ko waay yow sa waay daal bu bëggee dégg dëgg. Paa bi daal gars yi nay jéem a ñaan dëkkandoo mi ndékki quoi. Man daal xam naa ni moom añ bi daal ak reer bi.
Mën naa ko respecté.
Añ bi ak reer bi daal mën naa koo seereel quoi.
Mais ndékki li daal.
Ndékki li, non, ndékki li moom bu dee moom jullik fajar li ma imam bi wax, jullik fajar.
Mooy tax paa bi ndékki.
Mooy ndékki. Ah, sam papa day vraiment.
Dina di.
Non, jégal waaye dina yàgg a fande de gayen yeewu te du ndékki moom dana ko def gayen. Waay yow saa yeewu fajar gayen sa waay man mënuma ko. Waaye yow mi kaaja gayen ba guddi jot.
Fekk jour daa nelawul rek.
Ñëw tudd
Mu nelawul. Mu ni.
Dégg nga loolu, alaaji?
Mu ni paa bi.
Waay yow paa bi kay bu dee moom sa waay moom li imam bi wax moom dëggantaan njaay.
Noonu la
Sariya la xaw ma, xaqiqa la xaw ma, sunna la xaw ma, farata. Bu dee loolu moom moo am.
Paa bi dina yàgg diñe.
Paa bi day dëgg-dëgg dana yàgg gayen di ndekkee lim reeree de, xëy tàngal ko. Moom vraiment moom sax.
Mbaa ñu koy may.
Non, wala moom daal xoolal ne waxtaan ak paayam yooyu nga xam ne nga ñoom ñoo deewandoo dëkkandoo mi balsàq daal. Ñu koy dimbali quoi.
Ay ay ay.
Ci ndekki li quoi.
Ndax ma ñu yeewu fajar.
Non, mënu ko, da ko mënul. Alaaj, am na ñoo xam ne mënuñu ko.
Ah.
Alaaj, yeewu fajar ñi ko mën bariwul de.
Waaw.
Ko metti nag.
La ilaha illallah. Moo tax heure retraité ci boppam moo jot ci ñin. Ñun heure bi ñu yeewu, alaaji, 10 at rek doy na ci liggéey. Ñun dañoo waroon a wax nañu léegi dee leen ñëw 8 heures.
Waaw.
Boo leen ñëwee.
Waaw.
Revue de presse bi di ngeen fekk ñu bindal leen ko. Comme que yéen seen voix rek lañ soxla. Mais loolu am na looy ree. Am na ñoo xam ne ay présentateur lañ. Am ñoo xam ne ay présentatrice lañ.
Mooy yoon sax.
Télégénique jekk. Loi bi santaane na ko, boo ñëwee da ngay présenté kese. Ak ñoo xam ne seeni voix, alaaji, la ñuy prêter nii rek.
Kese.
Mu jeex. Bu ko defee boo leen ñu bindalee ba mu jekk, ñun bu ñu ñëwee rek daal di lire.
Kese.
Léegi après bu ñu defee tës, après ñibbi.
Waaw, mën naa.
Après mu jeex.
Pourtant loolu moo nekk. Pourtant loolu moo nekkoon yoon de.
Ah, loolu mooy yoon.
Ñoo ngi jëm mag de.
Mais yeewu fajar gii, alaaji.
Non, Mantulaay. Mantulaay, arrête. Mantulaay, arrête. Xamal fi ngay yem.
Suñu xale ba yaawule.
Waaw.
Xam naa ma ngay attaqué, dafa ma dagg la. Yaawule, yaa fàttali suñu xale boobu am problème mu bët ya.
Waaw.
Ñu ne woon yaayam dafa bañoon ku ko faj.
Waaw.
Boo leen ko fàttali ko bu baax.
Waaw.
Ñu may xamal ni Abdourahmane Sibel.
Waaw.
Nee na tane na bu baax a baax a baax a baax ba am na borom kër. Donc daf leen ko bëggoon yëgal rek. Di leen sant, di leen gërëm, tane na. Xam nga waxoon naa fi ne tane na.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Tane na bu baax sax, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Yàlla may na ko borom kër.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Félicitations à toi Yaawule Abdourahmane Sibel, maa ngi lay jaajëfal bu baax yow.
Ndeysaan.
Booba tey yaa ngi ko topp rek.
Taxaw dégg nga kii alaaji nee na waa diaspora boobu nañ leen a fàtte.
Déedéet. Marème sama
Non, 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 ñii laa wax ci mbindu yi, ci mbindu yi ñoom dañ leen a fàtte.
Mbindu yi.
Mbindu yi moom dañ leen a fàtte ci liste yi. Waaw, ñoom daal vraiment foofu moom am fa nationalité française nee na moo gën a yomb sax am fa pièce d'identité wala passeport. Aïssata, kaay wuyu. Aïssata Tall Sall. Sama yaay ma naan ko Aïssata di ko Sall.
Daa jeex. 10 heures jot na di.
Waa, 10 heures jot na, yàlla na yàlla dolli jàmm ci réew mi.
Abou Sy, nuyu naa la.
Ah, Big Matar, da ngay takk jabar kañ la? Dimanche.
Waaw, bu mujj avant maa dem final ba kon jaar fa. Yàlla na Yàlla dolli jàmm ci réew mi.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yàlla noonu Yàlla suturaal. Yàlla na Yàlla jàppale. Yàlla na Yàlla aar. Yàlla na Yàlla dolli teranga.
Amiin.
Jàmm ci biir réew mi.
Amiin yaa rabbal.
Mbas mi itam yàlla na fi jóge rek. Dellu ginnaaw gi mu nekk nii daal na ko continuer noonu.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Amiin yaa rabbal alamin.
Cheikh Anta Gaye moo jumeau moo nekkoon ci xarale gi. Voilà.
Ah, Cheikh Anta mooy sa jumeau.
Ah, sama seexu seex la kay.
Seex la.
Seexam bi sama xarit la. Mantulaay Tubu Ndooy mu Papa Ndooy mi ñuy waaj a indi ci équipe tës bi léegi ñu nekk quatre. Voilà. Nga alaaji nañ am jom ñin xoolal ba bis buñ ko autorisé. Ñun ñaar kuy ñëw kuy ñëw.
Ngeen bàyyi ñu tës bi.
Kuy ñëw.
Waaw.
Indaale sa jeeg.
Yéen fii bëgg ngeen fi indi problème de.
Ana kan laa dendal?
Yaa ngi soog a xam, yaa ngi soog a xam tontu nag.
Waaw kay, ana kan la dendal? Satu ko tedd ki borom maamu barrière or ba ca Médine bande Hachim bande Khouré Serigne Ahmed Aïdara Karara, monsieur le maire de la ville de Guédiawaye.